Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani, nawir janaani, safi amaani wazir baraay. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki julliti, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateurs yi, mbokki baaxu di teewlu seen émission Jazboul Mouride. Di leen ziar bu baax a baax a baax te di leen nuyu, di safoo saa su ne seenaan rek kon seen télévision Lamp Fall. Tàmbalee nag si ziar ak a ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi toog jotaay Serigne Touba Khadim Rasoul, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te mànd ak wér. Noonu la ñuy ziare ak a ñaanal bu baax Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi fi maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom yàggal ko fi loolu te mànd ak wér. Di bareel ziar ak ñaan Serigne Cheikh Ngounda Fall di suñu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan suñu borom kàttanal ko ba li mu am yéene liggéeyal ko maam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall, mu defee ko nu koy njottam te ànd ak mbokki taalibe yi. Mbokk yi, di leen ziar bu baax, di amaan mbégte teewaat fii niñ koy defee kon talaata bu jot. Di leen jéggalu nag si yéex bee door, ndax nag xam ngeen ni jamono dëkk bee xatoon lool, waaye te suñu mbokk yi nag jóge woon fu sori ndeysaan. Moom moo mbokk yi namoon nañ ñu lool si plateau bi, waaye moom namoon nañ ko lool. Waaye nag xam ngeen ni fan yi yëpp, xam ngeen jamono ji ñu weesu, Serigne Saliou, liggéey yu rëy yi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Mountakha sant na ko Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, yàlla nañ fi bokk yàgg lool te ànd ak wér. Muy yaatal dëkk bu sell ba di Touba ak leeral ko. Xam ngeen ñu def ko ni ko Serigne yu bëggee, jóge fa jëbbal Serigne Mountakha addi ak 90 millions di 90 millions, fas yéene di waajal koor gi. Boobu ba léegi ñu nekkoon si ndigal yooyu, gannaaw kon ba ñu di jógee si Kazu Rajab bi. Kon sëñ Mamour Ndaw Baye Fall, niñ ko doon defee, fas yéene waxtaane jàmbaar di góor yàlla Yilimaani Barsaq Serigne Ibrahima Thioune Sambanaar. Waaye balaa boobu, ni ngeen gisee écritel bi di jàll, xam naa daam yaram bee tàng, ndax nanaa gars yi moom seen sañse yi fu ñu ko jëlee. Gis nga sañse yi daal, sëñ Saliou, murit bu ñuy wax Serigne Modou Badiane, ñu tuddee ko sëñ Modou Aminta Fall, doomi Baye ma dikke Badiane, moom daal moo ñu defal lii. Xam ngeen rek moom mën ne di Daaru Bayre Couture, ni ngeen ko gisee muy jàll noonu, nekk Yeumbeul Sud. Li moom xam naa ni tubaarkàlla moom de jekk na loolu de, xanaa turki yi, voilà, maa mu ngoog turki njaareem yi daal moo ñu ko ñawal nii. Gis ngeen numéro yi: 77 640 93 10, 76 306 38 73 di ay numéro am, di tout tànk di ak Baye Fall, di ku loxo bi set, macha Allah. Danañ si dikkaat si biir émission bi, sëñ Mamour. Gannaaw boo nuyoo rek, bu ko defee nag moom ñu gaaw rek dugg si lef wi. Xam naa ne di ziar bu baax a baax nag suñu bàyyi sëriñ Mamax Talla Thioune, xalifa sëriñ Ibrahima Thioune Sambanaar, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te maa ngi wér ak mboolem njaboot gi, macha Allah. Sëñ Mamour, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Alioune Badara, gannaaw bu mu santee suñu borom, julli ci yonentam bu tedd bi, ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Di sàkku ci julli ñëpp ñaanal ko ba lépp lu mu naalal Seexul Xaddim mu yeggale ko ba sumb yeneen naal. Waaye ñaanal ko bu baax sunu jàmbar ji sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, tey wutu fi maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la fi maamam bàyyi woon, te tey jii ay magam ak ay waajuram, tàmbale ko ci waajuram ba ci ay magam, bàyyil ko ko fi. Xam nga sëñ Alioune Badara mu song ko songin woo xam ne defe naa ne jamono yi yëpp li jàll nit ñaa ngi ci teg seen bët, moo xam muy stade bi ca Mbàkke, moo xam muy marché Ocass bi ak corniche bi li ko wër. Ñu ne déetawaay mu roñ lam takk, lam yoroon lépp takk yóbbu, boole ca sax lam bayoon, muy 90 millions yi mu jox Cheikh Mouhamadou Mountakha, daal di takk jóg nag. Waaw, njakar ma jeeg fii may waxee yow, defe naa sëñ baa ngi paaleen. Waaw, lépp ngir waajal xare bu mag bi ñuy song, muy weeru koor wi nga xam ne Cheikh Ibra Fall la ko sëñ Tuubaa santoon ndog yi. Kon nag noo ngi ziar bu baax tey ñaan yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Waaye bëral nuyu ak ziar njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, ziar sunu wayjur sëñ Baye Mortala Thioune ca Thiès, tey wuutu fi sëriñ Ibra Thioune Sambanaar, sunu maam jooju nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane tey ngir fàttaliku ko, muy jàmbaar joo xam ne liggéeyal na maam Cheikh Ibrahima Fall loo xam ne damay wax ne rek làq na ngërëmal ko tedd ki Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim, làq ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye liggéeyal na réewam tamit. Ndax bàyyil xel na demoon na 14 18. Waaw, kon nag kooku mat di fàttaliku ak ku mat di waxtaane la. Tey nag sëñ Saliou ñëwoon Fas yéene noo baaxee kan mooy sëñ Ibra Thioune Samba Naar, comme ni mu ko daa baax. Waaw, moom jàmbaar la. Waaw, sëñ Saliou moom dama ne ko daa war di wax, ndax xanaa xamoon ne sëñ Aliou Badara ñi war a wax bu ñu waxul ñi warta wax rek ñuy lëjal fi ne. Moo tax ku mel ni moom suñu amoon saa su ne di ko am dañuy bëgg. Ndax ku mel ne sëñ Saliou ak gëstu bi ak xam-xam bi ba pare te xam taarix ba pare mag yar ko mu ne ci keppaaru way juróom, nga xam ne lu wóor la ñuy wax, te dañuy bëgg suñuy waxtaane kenn ci mag ñi, kenn ku bokk ci njabootam ñëw di ñu indi lu wér, parce que loolu lañ soxla, ndax jamono day dox. Ndax saxoon sëñ Modou Ablaye bind waxtaanu Murid Sadiq dafa waxoon ne dañuy dem ba tollu jamono na ko Cheikh Ibra daa waxee dootuñu ko ne duñ ko ni waxee. Sëñ Ibra Thioune Samba Naar mbiram daf tas na àddina bépp, ñëpp ko xam. Dem ba sax léegi daa dem ba mujj ndaw ñi sax ñoo ko gën a dund sax fi ne mag ñi, te loolu waa ngaay xam nañ ci dara. Waaw, ndax defe naa nee ñu def barabam ba, waaw, xam ne dañ koy dund bu baax. Tey daal ko am gën tëraan yi, man damay toog ci wet gi rek di déglu. Waaw, waaye sama waajee toog bay Ibra Touré, bay jàmbar la. Bay moom daa mas a moom naka jekk rek maam da ko mas a ñor moom. Waaw, waaye noonu la mel. Boo waxee
danañ dikk si ñoom léegi si biir, incha allah, si biir émission bi. Sunu mbokk yi nga xamante ni ñoo fi teew ànd ak Serigne Saliou Thioune si émission bi. Sëñ Mamour, jërëjëf, tubaarkàlla. Waaw, doo bokk si la si wet gi, faaw ngay dugg, mënut a ñàkk. Sëñ Saliou, boo nuyoo ba noppi nag, bu ko defee Serigne Saliou mii mu baax mii moom tamit, maanaam mën na ubbil ñu jotaay bi rek, ñu mën a dugg tàmbali dugg si lef bi, incha allahu rabbi, si kan mooy Serigne Ibrahima Thioune Samba Naar yilimaani barsàq. Loolu moom faaw ñu leeral ko, incha allah. Asalaamaaleykum.
Aouzu billahi samil alim min asheytaani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina walana Muhammadin manbai al asrari wal anwar wa ala alihi wa sahbihi al abrar wa an waarisi sirri sirrihi al muxtar Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Habiballahi al faxar wa jaza allahu an al himmati allati tajasamat qudwatu kulli taqiyin wa muridin Cheikh Ibrahima Fall Lamp babul muridin wal muridat. Mbokk yi, gannaaw ban sant Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi nuyu képp kuy dégg suñu kàddu, di leen ziyaara te di leen baalu xaq, waaye di tàmbale ci nuyoo boobu ak ziyaara boobu ki nga xamante ni moo fi jëmmal Serigne Touba, di zahiram di baatinam. Serigne Touba wax ni wa zahiri wa baatini tawaafaqa, sama zahir ak sama baatin dañoo dëppoo, te kooku du kenn ku dul Cheikh Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom Yàlla dëgëral ko ba li mu naan a liggéeyal borom Touba, suñu borom defal ko ci kawe njottam. Di ziyaare bu baax, comme ni ko sëñ Mamour waxee rek, Serigne Modou sëñ Amdi Modou Menda, moom it di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko ba naal bi nga xamante ni mu la naan a liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla defal ko ci lu kawe njottam. Bu ko defee it ñu ngi ziyaare ki nga xamante ni tey moom moo ñu dëgëral, jiitu suñ kalam jiituwaay goo xamante ni tey tax nañu xam dëgg-dëgg solos liggéeyal Serigne Touba ak bëgg Cheikh Fall di ko liggéeyal, muy Serigne Mortala Thioune Samba Naar mi nga xamante ni tey mooy xalifa Cheikh Ibrahima Thioune Samba Naar. Ndax xilaafa gi bi mu ci nekkee boobu ba léegi jëmmal na li fi mbaayam ne bàyyi woon, waaye nag teete na ci njaboot gi. Kon ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ko ñaanal suñu borom moom it li nga xamante ne naal na ko liggéeyal baayam, suñu borom defal ko ci kawe njottam. Day mbégte lool sëñ Mamour ak sëñ Aline Badara di toog ak yéen, ndax yéen moom ay identité Cheikh Ibra Fall ngeen. Waaw, képp ku leen gis ngeen dox rek, la seen xel di njëkk a dem mooy ñii moom alal Cheikh Ibra leen. Waaw, bëri na ko gindiku Cheikh Ibra ci yéen la gindikoo. Bëgg na it koo xamante ni mbëggeelu Cheikh Ibra àgg na ci xolam, ci seen waxtaan yi ci la bawoo. Waaw, te nag dafa bokk ci li nga xamante ni moo gën a am solo ci yoonu murit, mooy fexe ba xamle Cheikh Ibra. Ndax Cheikh Ibra Fall c'est l'inconnu moom rek, moom bu leeree lépp leer, ndax nee na maa yoonu murit. Waaw, nga suñ tubaabam bi mu xàllee moom daanaka moom ñi jàng sunna kii dañuy ñëw day gis ni mbir mi identique na daal, waaye Cheikh Ibra Fall la kenn xamul lu mu doon, moo war a ñor ko waxtaane. Ku mel ni Cheikh Ibra Samba Naar nag, ñoom ne dañoo ñëw dékk ay leget yoo xamante ni li ci biteel bi dëgg, li ci kaas bi jot a laaj. Kon ñoom buñ leen xamee rek dañuy xam Cheikh Ibra, bu leen xamee xam Sëriñ Tuubaa, bu leen xam-xam yonent, xam suñu Borom tabaaraka taala. Kon ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di xaar laaj yi, insha allah rabbi.
Incha allahu rabbi, ñu ngi siy ñëw léegi léegi.
Incha allah.
Lu naan moom saxaar moom bu jubee gaar moom faw mu korne.
Ndeysaan.
Bisimilah, kàddu gaa ngoog wala yëkkati baa ngoog boog.
Cheikh Ibrahima Fall xad fuxta rijal. Cheikh Ibrahima Fall xad justa al majal. Cheikh Ibrahima Fall innaka al kamal wasalta xaqa lil jalal. Ibrahima Fall, Ibrahima Fall, Ibrahima Fall, Ibrahima Fall.
Ibrahima Fall lam yazal, Ibrahima Fall lam yazal yuxti riqaaba fi yadar حتى سبعت في كمل وما في سبك أثر. من رام مثلك العجز فلا يراه في المجز، ذلك وعد قد نجز. شرواك ليس في البشر. خدمت أحمد القديم بإذن ربك القديم. شيخك نور Maam Cheikh Ibrahima Fall, Seyxuka Nuur Maam Cheikh Ibrahima Fall, Seyxuka Nuur min qadim. Man shakka fii qad xusir, yudxulu fi naari jahim, summa yusqa fi lhamim silasilul ma daxam nauzu min zalika sarar. Man shakka fi Ibrahima Fall, man shakka fi Ibrahima Fall, man shakka fi Ibrahima Fall wa fi tariqi al-kamal, in lam yatub li zil jalal yara adaban xad naka sibra Fall amul morom. Man shakka fi Ibrahima Fall wa fi tariqi al-kamal, in lam yatub li zil jalal yara adaban qad nakar. Sant naa Yàlla, sant yonen baak Cheikh Bamba mi, sant mam Cheikh Ibrahima Fall mi nu boole Cheikh Ibra Cuun mi.
Tubaarkàlla, ñoo ngi ñëwaat léegi incha allah. Dégg nga la mu wax, sant nañ maam Cheikh Ibrahima Fall mi ñu booleeg sëñ Ibrahima Thioune mii Samba Naar yilimaani Barsàq sëriñ Saliou Thioune. Waaye nag dama bëggoon bala ñu siy dugg sax, dama bëggoon ñu ngi ziar bu baax a baax sunu baay am di Touba Ndiaye, di ziar bu baax a baax sunu baay Njaxat ak mag ñi nga xamante ni lenn dañ ñu koy fàttaliku si jëmm ju tedd jooju sëñ Ibrahima Thioune Samba Naar. Maa la wax li moom nag am na lum ñu indil si sunu bàyyi sëñ Ibrahima Thioune Samba Naar.
Xam na ko de.
Moom ak ñenn si magi Cees yi. Ñu teewlu loolu doog a ñëw si sëriñ Saliou Thioune. Ñu ànd ak waa Daam.
Yor yor bi ma nga taxawoon fële ni Yaram Mbay, mu ni ko Faal Njaga. Yaram Mbay, mu ni ko Faal Njaga. Mu ni ko ana mu teg sartan, mu ni ko mi ngi Faal. Mu ni ko ana Mudu Mbay Saa, mu ni ko mi ngi Faal. Mu ni ko ana mutti Mudu Cam, mu ni ko mi ngi Faal. Mu ni hee ana Ibra Cuun Samba Naar yilimaani barsax, ñu ni ko mi ngi Faal. Loolee da ko liggéey ba am ko, moom dong la Cheikh Ibra taxawal ni yilimaani ji bu néew mu jullee nga texe.
Bu Yàlla musaan def nit wàccub liggéey ba mu dem ca, ba mu jullee ko, ba ñu ñaanal ko, mu dem ca rob ba, danañu gis mu dugg ci biir armeel bi, maanaam dugal ci boppam, sëpp ñaari loxoom, dugal boppam ci armeel bi, di wax nuy dégg. Li muy wax nag duñu ko xam ndax dañuy dégg rek dënn bii riir. Waaye wax nañu biñ ko laajee loo ci jublu, dafa wax ni malaaka yi nga xam ne ñoo koy fekk si ci bàmmeel, ñooñu lay waxal, di leen xamal mooy kan, di leen xamal kan la yaakaaroon. Loolu moom fekke naa mu di ko def moom, loolu lu luñ ma nettali fekke naa.
Ñun xale bu ndaw lañu woon temps yi nga xam ne suñu baay Alaaj Dudu Gay ñu daan yónni, mu fekkoon kan ñu ko daan fekk ci këram gii ndeysaan, mu nekkoon góor gu am personnalité, ku am xam-xam, ku bëgg boppam tamit, comme ni doomam yi nekk te tooge rek, ku daan jaamu Yàlla aussi. Ndax man à chaque fois ma daan dem foofu ci këram, dama koy fekk ci pantre bi mu toog kër kurus yi ak téere yi. Loolu nag day wane ne kon góor gi moom jaamukatu Yàlla la woon. Maanaam pour gën a firnde sax jaam moom Yàlla am boobu sax, man sama bàjjen bi ñuy wax Adja Fatou Wade doon nettali woon na ma ne ma moom bi nga xamee ne sunu président Senghor bëggoon na nguur gi, Dafa ñëwoon di ñaanlu fii si maam El Hadj Modou Ndiéguène. Maam El Hadj Modou Ndiéguène nag ne ko bala ngay dem na nga dem si góor gi Ibra Thioune Samba Naar mu ñaanal la. Te xam nga nit Yàlla yi rek ñoo xamante. Kon boog suñu maam Ibra Thioune Samba Naar, ñëpp xam nañ ni kon ku bëri woon xam-xam la.
Koo xam ne bii jiite nga Chérif Assane ay at, jiite maam Saliou Fall bàyyi sëñ Cheikh Ngounda ay at, ñuy doomi Cheikh Ibra yoo xam ni ëpp leen cër ci Yàlla yombul, ngay taxaw ci seen kanam ay at, loola cër gënu ko màgg, te jiite na ko fii ay at. Loolu moom ma fekke Chérif Assane di taxaw ci ginnaaw, mu ne ci kanam moom sëñ Saliou bàyyi sëñ Cheikh Ngounda. Kon loolu cër mënu ko weesu, te loolu bàyyi Ibra Thioune def na ko at yu bari bari bari. Mu doon kenn ci niti Yàlla yi, te ku ko xamit xam ne li ma wax loolu dëggu la. Nitu Yàlla piir la boo xam ne amul werante, yor defaruk Cheikh Ibra Fall gu mat goo xam ni ñi ko xam ñépp xam nañ ni am na cër bu ko Cheikh Ibra jox. Cër bu ko Cheikh Ibra jox nag mooy bi ko Yàlla jox, loolu laa ci jublu. Waaw, ndax lépp Yàlla la. Kenn mënta baax, kenn mënta defaru, kenn mënta am lu gën te du coobare borom bi subhaanahu wa taala. Kon la ma amee ca Yàlla da koo jaarale ci Cheikh Ibra. Muy koo xam ni ma ko waxee, Cheikh Ibra ko defar ba mu mujj moom ci boppam di defaree. Defar na aw nit ñu bari, xëcc leen aw nit ñu bari ci saayir ak ci baatin.
Maa ngi feddali sama wëllëre. Yow mi mokkal Alxuraan, yaa tari gis bu samay bu bay riir cuun. Yàlla dala gërëm, du nu gis ci su bàmmeel. Bisu keroog ba nga gën a sey àdduna ci dara duniya, Jibril taxaw naa la yaa Rasulullahi, walbatiku na la wi cuun, yow la Bamba wóolu. Alhamdulillahi malikina wa salli allah muhammaduna. Ku lay mën a sant man day raw naa man nang ferle ci li nga santaane. Dama deelaahu cuun fajal nga ma mer. Ba Cheikh Ibrahima cuun wootee la fóore yëpp jóg, sunu sang yi jooy fa ba saabu yi xabru ngoo ñaa ngay baal Rahmaan. Ku dem loo njiin cuun yaay fellax, yow da yaay mu géej gu neex ngim ndox. Ku la naan bi limbaane wallahi dootu jóg di fab ndaam di say si di rotaat.
Tubaarkàlla, Baye Njaxat moo tëj noonu si way yu rafet yi nga xamante ni way na ko Baye Ibrahima Thioune Samba Naar. Yàlla na sunu borom dolli ngërëmam te yàggal fi mag ñi lool. Sunu Baye Amdi Touba Ndiaye ci taar wi, ci Baye Faale gi ndeysaan, ñu ngi koy ziar bu baax, di ñaan sunu borom dolli ko fay yàggal lool te maa dëgg wér ak mboolem njaboot gi. Moom ndeysaan, moom Baye Fall la, day bëgg sëñ Cheikh Ngounda lool ndeysaan. Doon magi Baye Fall yi Thiès yi nga xamante ni ni nga ko waxee rek, bàyyam bokk ci mag ñi toppoon Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla na ko suñu borom gën a yàggal. Sëriñ Saliou, Baye Ibrahima Thioune Samba Naar, ni nga ko déggee, yilimaani barzaq. Loolu moom xam naa ne ñàkkul ni moom looy tàmbalee si ki nga xamante ni sa waajur la, sa maam la, di sunu sëriñ.
Incha Allah. Tubaarkalla. Tubaarkalla.
Waaye nag sëriñ gi moom dana tax di nga ko mën a waxtaanee.
Ndeysaan, tubaarkalla. Jërëjëf sëñ Aline Badara, ñi ngi am mbégte loolu ci reportage yi nga xamante ni moom nga doon def ci Baye Ibra noonu, te muy nekk ay shahadaat yoo xamante ni yu am solo la, ndax nit ñi dañuy bëgg di dégg ak di gis ci loo xamante ni daleen leer ni lii lu wér la, ngir ñu mën cee jàpp, mu mën a nekk ay adil la. Te Cheikh Ibrahima Samba Naar dundam gi yëpp kéemtaan la, waaye buñ tàmbalee di taarixal nit Yàlla kéem niñ ko xamante noonu lañ baaxoo di ko taarixal, fi mu gënee àdduna, fan la gënee àdduna ak it ban at la gënee àdduna, kiy waajuram, mën nañoo feeñalal ci biir li waral yilimaan di barsax ki ak li waral dàkkantal gi Samba Naar ak sax li waral turam Ibrahima. Ndax boo xoolee sëñ Aline Badara moom Cheikh Ibrahima Samba Naar dafa bokk nit Yàlla yi nga xamante ne sëñ Mamour bi ne gën a àdduna dañoo junj seen maqaama bopp. Moom ci pooju ndeyjooram ci la indaale turam, ñu bind ci Ibrahim. Te su fekkoon ni baayam da koy tuddee beneen tur, beneen tur la koy tuddee, ndax am na jeneen mag yi tudd Ibrahim. Ibrahim gi da ko indaale ci pooju ndeyjooram. Mi ngi gën a àdduna 1884 ci Ségal gu mag. Bi nga xamante ni waajuram gis na turu ci la xamante ni kon kii yonent Yàlla Ibrahim lañ ko war a tuddee. Foofu nag am na taxaw seetlu, ndax Sëriñ Tuubaa daa wax ni kullu waliyin zu tasabusin abad bi zayliman arsalahu alxaqu samad. Ne nit Yàlla boo gis mi ngi jàpp ci mbiccum yonent bi Yàlla mosu yónni wala sa wali ni moom. Nit ñi ni ñu amee ci zahir ay masharib, nga xamante ne da nga naan Maamu Ndaw doomu diw ak diw, nga xamante ne moom nga koy identifier ci zahir, noonee la ñuy am ay masharib ci baatin, nga xamante ni bu jógee ruuxam bu dee fekkee day naan ci suñu borom, ci ruuxu kooku ci lay naan.
Am na ñoo xamante ni seen ruu ci ay yonent lay naan direct, am ñoo xamante ni seen ruu ci ay nitu Yàlla lay naan direct, ñii ci ay saxaaba. Waaye nag nitu Yàlla yi dañoo jàngale ni dafa am juróom ñoo xamante ni ñoom kenn yemul di ñoom, muy ulul azmi yi: yonent Yàlla Muhammad, Ibrahim, Moussa, Isa ak kii Muhammad alayhi salaatu salaam. Ñoom ñii ñoom mooy juróom ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla tudd ci Alxuraan ni wa minka wa min nuuxin, nuuxin kon Ibrahima, Moussa, Isa ak Muhammad alayhi salaatu salaam. Ñoom ñoo jige suñu borom jigewaay boo xamante ni kenn yemul ni ñoom. Xataa yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu gënee àdduna ba toll ci jamono bi nga xamante ni la war a wuti maanaam ndimbal ngir mën a woote, Yàlla dañ ko waa ne tabi millata Ibrahima xanifan wa ma ana minal wa ma kaana minal mushrikin, toppal ngiru yonent Yàlla Ibrahim. Li waral Yàlla toppaloo yonent Yàlla Muhammad Ibrahim, da am maqaama bu Ibrahima jagoo, muy xalilullah, wa taxasallahu Ibrahima xalilullah. Léegi Sëriñ Tuubaa ci boppam maqaama boobu suñu maamu dafa war ci Yàlla ni man àgg naa ca. Wallahi inni xillun lil ilahi bihi xibbun lahu duna kasbin fihi ujzaahu. Ñu dal ko ak yonent bi nag noo def, mu ni aqsamtu billahi inni lin nabi abadan xillun wa xibbun wa ma abaahu ya baahu. Xaritu Yàlla laa, soppeem Yàlla laa, xaritu yonent bi laa, soppeem laa it. Te maqaama yooyu maqaama yi kawale, boo xoolee yonent Yàlla Moussa keroog ba mu day suñu borom ko tuuru Sina, Yàlla di wax ak moom, muy wax ak moom ba ni ko dina am beneen yonent boo xamante ni dina ñëw si ginnaaw bu tuddee Muhammad la tudd. Moussa tàmbalee fiir, mun ko man huwa Muhammadun xataa arifahu, kan mooy Muhammad ngir ma xam ko? Mun ko anta kalimi wa Muhammadun habibi wal habibu afdalu min al kalimi. Yow Moussa sama werekaan nga, te yonent Yàlla Muhammad sama soppe la, te soppe moo ëpp doole werekaan. Sëñ Tuubaa nag làq maqaama boobu ci yonent Yàlla Ibrahim. Moom Sëñ Samba Naar bi muy gën a àdduna, turam daa indaale di Ibrahim, kon am na lu muy junj. Kon ñaareel bi, lan moo waral Samba Naar gi? Baayam moo tudd di Samba Naar.
Baayam
moo tudd di Samba Naar. Baayam mooy tudd Samba Naar Cuun. Dinaa indi taarix ci baayam ak fi nga xam te ni fi la bokk. Yilimaane barsàq gi it li ko waral mooy dafa am it sëñ Mamour taxsiya goo xamante ni maam Serafal da ko jagleel Cheikh Ibrahima Cuun Samba Naar ci ëttam. Nit Yàlla bu dee aju ci moom ñett a tax: ruuguy rot, tëraayu bàmmeel, taxawaayu bis penc.
Ak wér.
Cheikh Ibrahima Samba Naar nag suñu borom da ko jox garantie ci bépp taalibe boo xamante ni gëm nga ko, yaakaar ko, wala sax nga doon soppe ci moom, boo war a dajeek sa borom bu la tinoo doo bokk ci ñi taxaw bis penc.
Alhamdulilah.
Yonent Yàlla Muhammad dafa wax ci xadis mu ni innama yadxulu ma'al janna sab'ina alfan laa yajiduuna xisaaban. Am na nombre boo xamante ni mi ngi toll ci 70 000 personnes dinañ dugg àjjana te duñ jaar ci xisaab. Seydina Omar ni ko Yàlla am na lu ëpp loolu, ñaan ko mu dolli ko, mu defaat tawasul, suñu borom ni ko 70 000 bu ne dinaa ci may yeneen 10 000, muy 4 millions 900 yoo xamante ni ci xeet yoon saa salaam. Am na ñoo xamante ne riirum bàmmeel dañ koy dégg rek waaye duñ ko gis. Cheikh Ibrahima Samba Naar ni Yàlla may na ma ci mbóot képp koo xamante ni taxaw naa sa kalam ba defal la secret boobu, doo bokk ci ñi taxaw bis penc. Moo tax Cheikh Rafal ni mooy yilimaani barsàq.
Est-ce que
Néew boo xamante ni tey mi nga war a jàkkaar ak borom, ñu war ko xisaab yi la nga doon def ci lu baax ak ci lu bon, moom bu taxaw suñu borom tin ko. Moo tax Cees diiru la mu fay nekk, néew boobu boo xamante ni ma nga fa taxaw, Cheikh Ibrahima Samba Naar la ñuy woo. Ndaxte ilimaan gi nga xamante ne tey moom la ko Cheikh Rafal def ci baatin mu yilimaani barsàq, daa dem ba ci zaahir daga fen mu yilimaani Cees far. Léegi Cheikh Rafal bu tibbee nekk koon ab dóoram ñaar lay aw. Cheikh Rafal bu dóoree day lare ci zaahir, lare ci baatin. Kon bi ko Cheikh Rafal defee mu yilimaani barsàq, da ko defaat mu yilimaani Cees, te dinaa ci ñëw it incha allah. Kon yilimaani barsàq gi loolu moom mooy sabab bi, mooy képp koo xamante ni taxaw na war a jàkkaarloog sa borom rek, day dugg ci kan mi am lu mu bindi. Ndax secret boobu bi muy bëgg génn àdduna daa woo sama baay sëñ Mor, woo sama baay sëñ Alsaan, yéen a mbir xew na, ndax bu ma tiseelee seet naa ne sama pepp tifli di óor ay ñi ngi koy njëkkante. Loolu nag mandarga ci ma war a dajeek Yàlla, kaay leen ma dénk leen bala maa dem. Leen ndax bu leen tux, bu leen naan, boo leen ko defee dinaa leen ramu ramu seen njaboot. Ndax Cheikh Fall moo woote woon bis mu bind ab bataaxal bàyyi ko sëñ Modou Moustapha taawam bu baax ba nga xam te ni moo téewoon tanu te yoon wi. Bis bi nga xamante ni tey gàmm nañ ba ci suba ga, sëñ Mamour mu woo njaboot gi yëpp ni kenn ki taalibe yi dama la indil sama bataaxal bi nga xamante ni denc naa ko sama suufu njaganaay. Kooku indi ko, tàmbalee jàng, mu jox ko Cheikh Ibrahima Sam naa ni ko jàngal bataaxal bi.
Moom sëñ Modou Moustapha Fall.
Waaw. Bi mu koy jàng di jàng ba àgg ci fi nga xamante ni fi la Cheikh Fall di artu taalibe yi tux ak yi naanum ñol, Cheikh Ibrahima Samba Naar xaacu. Bi mu xaacoo, sëñ Modou Moustapha Fall ni ko ah Ibra Cuun Samba Naar, lu xew ak lu la tax xaacu? Mun ko damaa xam lépp lu sa baay bu baax ba wax dëgg la, ndax nee na bépp képp koo xamante ni yaa ngi jëfandikoo am ñool wala am tuxu ba dee Tuuba ko doo ma gis, doo gis Cheikh Ibra. Kon nag lu Cheikh Fall garanti wul boppam du ko garanti njabootam, looloo waral mu leen bu leen tux bu leen naan. Kon yilimaani barsàq gi dafa am ay mandarga yoo xamante ne da cee feeñ. Ñaareel bi, buñ wàccee ci turam Samba Naar, Nee naa la moom mooy baayam, waaye ci askan wu tedd nag ci la bawoo, ndax maamam Tafsir Jaabir Ibnu Ibrahima Cuun ma nga dëkkoon ca Fuuta, ca Waramaadi fa la jóge. Tafsir Jaabir Ibnu Ibrahima ma googu, ku naan Tafsir Omar Kayra Cuun moom mooy baayam. Tafsir Omar Kayra Cuun moomu, ku naan Demba Fall Cuun moom mooy baayam. Demba Fall Cuun mi bokkoon na nag ci kënu yi nga xamante ne ñoo àndoon ak Omar Fouti Tall. Moo tax Tafsir Omar mii doomam moom la ko tuddee, Omar Fouti Tall la ko tuddee ngir kënu yi mu nekkoon ci wetam. Waaye bi nga xamante ne jóge noonu Fuuta, Baye ji bi nee na ma la leen tax a jóge Fuuta.
Sëñ Omar kii tuddee na sëñ Cheikh Omar Foutiyou Tall doom.
Ndax Tafsir Jaabir bi moom maam la ki Cheikh Gun Sambanaar. Dama lay indil maami Cheikh Gun Sambanaar fi ñu bawoo ba ni ñu agsee Ségal ak ba Sambanaar gi fan la askanoo, loolu laa la bëgg a indil. Bi ñu jógee Fuuta, Jolof lañ ñëw. Jolof googee Tafsir Jaabir Ibn Ibrahim fa la jébbalu ki Sëñ Tuubaa. Dégg nga wax bi de. Kon moom amoon na ñàkk, yàggoon naa am ay maam yoo xamante ni yàgg nañoo nekk ay nit Yàlla, yàgg nañu nekk ay borom cër. Bi ñu jógee Jolof, ñu ñëw Kajoor. Kajoor googee nag fa la jotee ak waajuram, waajur Cheikh Gun Sambanaar di Soxna Kan Fall. Ndax xam ngeen ni Xaadima Amar Fall moom maam la ci waajur soxna Kan mi nga xamante ni mooy waajur Cheikh Gun Sambanaar. Te ñoom waa Pire Kajoor lañ fekk baax. Foofu lañ xamante. Su ma bu ñu jógee Kajoor nag, ci leen dem nag ke tund Cuun, ndax nekk gi nekkoon Kajoor, amir ba fa nekkoon gis na maami Cheikh Gun Sambanaar ni ñu baaxewoon ci diine, far nag mu leen am tund ni leen tund Cuun, askan ko askan leen ko far. Waaye taxul ñu yem foofu seen daxwa ci Yàlla, ñu continuer ñëw ba ak ci Ségal gu mag. Ségal googee nag fa la Cheikh Gun Sambanaar gane àdduna, waajuram it fa la gane àdduna, ñu tudd ko Ibrahim. Waaye sëñ Aline Badara, Cheikh Gun Sambanaar giir lu muy nekk Ségal, ay kéemtaan nag la fa doon def. Mën nañoo tàmbale ci bi muy nekk ndaw ba jamono bi nga xamante ne ci lay laxas dem di wuti Cheikh Ibra. Ak ndawam gépp da ko doon beru. Léeg-léeg mu nekk ca tool yi nga xamante ne te moom la bàyyam moomoon, ndax li waral mu daan beru, mbóot la mu Yàlla def ci moom, te it jaxasoo gi mu doon jaxasoo nit ñi, xëy na loolu taxul tax na mu daan daw nit ñi ngir di nekk ca tool yi ak ngir di nga mën a mérite ak boromam. Am na ci benn magam ju naan Tafsir Omar Ataaya, Baye Mor Ataaya. Baye Mor Ataaya moom mag la ci Baye Ibra Gun Sambanaar, waaye nag nekkul woon di ab murit, ci beneen tarixa la doon wuyoo. Sama baay ji bi nelal na ma ci ay kéemtaan sa yoo xamante ne ndeysaan ku daan xaw a kii daan gëstu yoonu murit ci benn gëstu. Am na benn bis nee na am magi Cheikh Ibra Gun Sambanaar gii ma la wax ni la Ibrahima tàgg ko ni ko damay dem siyaari ku baax ki Sëñ Tuubaa. Mun ko boo demee dërëm bii ma la jox nag ma ko yitteel, ne ko maa ko jox addiya. Nee na bi mu ñëwee ba jël addiya ji def ko ci poosam, taxal waxtaan Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ni ko ndax amul ku la yónni ci man? Nee na ci sëñ Ibrahima nee na ci la xelam ni yar ci addiya sëñ Mor Ataaya ji nga ko joxoon. Mun ko aha kay, am na sama benn mag bu ma joxoon addiya, dina la ko jox. Si mu ne ko bismillah, bi mu jëlee dërëm teg ko, Sëñ Tuubaa jël dërëm xaaj ko fële, daa ko teg ci wetam, ni ko boo demee nee ko xawma lan moo nekk foofu, waaye fii da ñun dëgg rek moo fi nekk. Kon Sëñ Tuubaa xam na bu baax a baax fii Cheikh Ibra Gun Sambanaar ganee àdduna ak it fan la bokk. Loolu day tax ci lee ñëw ci waxtaan bi nga mën a xam li Sëñ Tuubaa di soto ci moom ak lan moo ko waraloon. Ndax sëñ Aline, bàyyam Sambanaar am na 12 doom yoo xamante ni ñëpp wuyoo ñu tarixa murit ndax xam-xam bu rëy. Seen guddig aluwa tax na kenn topp ko Sëñ Tuubaa ngir naw seen xam-xam. Waaye di nga dégg ci bu baax ci biir waxtaan Sëñ Tuubaa bu ñëwee ci waaye ni ñu soto ci moom. Bi nga xamante ni war naa toll ci njàng, kenn jàngalu ko. Baayam Tuubaa Njaay mi ngi ko leeral ci interview am. Bay laa yëmu din doo dégg kun la maa mos a jàngal Cheikh Ibra Sambanaar wala daara sangam la mos a jàng, te day taxaw ni fii Màkka maa sut maa raw. Daa xëy rek tari. Sëñ Mamour, sëñ Sambanaar wax naan Alxuraan ak teedi gi moo ko jox ma naan maanaam suñu borom moom xamal boppam. Danaan taxaw ni fii ba Màkka maa sut maa raw. Am na benn bis baayam Sambanaar mii ma lay wax taxaw di jul lii, soxna Faatu Cuun di doon sama bàjjen, nekkoon ku taxawoon ak sëriñ bi. Sëriñ bi bëggoon na ko ba ni ko boo doon góor de dinaa def ci yow 3 fan ma def ci yow cërub góor Yàlla, waaye li ngay jigéen rek moo tax nga jaaxal ma. Soxna Faatu Cuun nee na ma bàyyam di gun Sambanaar ci boppam moo ko nettal lii ma lay bëgg a wax. Nee na dafa romb baayam taxaw ak mbooloo, nee na ñuy bëgg a julli, waaye ñuy sikki sàkka fan la penk bi war a féete, ñii naan fii la, ñii naan fee la. Nee na jamono boobu moom mu ngi jigoon ci tool ba, nee na yéeg ci aw fas. Bi mu ñëwee ba ne ana lu xew, ñun ko sa baay rek mooy bëgg a julli, waaye dafa mel ni penk bi nga xam te ne moom la ñu bëgg a jublu moo ko réer. Nee na bi mu ñëwee bu ñu ne bàyyi ma yaakaar ni imaamu Màkka baa ngi nii di tàmbalee di kabar. Nee na bi mu ko waxee jamono fi mu joxoñ, nee na leen mur ñu jàkkaar imaam bi. Nee na bàyyam ni ko tub tub dàq xom daa daw.
Allahu akbar.
Kon moom këch foom ak cëram ci suñu borom, loolu da koo teel a indaale ci daa àdduna. Dégg nga wax bi? Kon moom kenn mësu koo jàngal, te teewut Cër bi nga xamante ne amee na ko ci xam-xam, kenn mësu koo ñemee ci xam-xam. Alaaji bu Saaxo ala sëñ Mamour mos na koo laaj ni ko damaa bëgg a xam ba Yàlla sàqee aadama ba jonni tey ñaata aadama dox suñ si diggante bi. Si ñu naar toon na ko sëñ Aldin ni ko nag boo ma laagatee dinaa la laaj, ndax bu musaan toog ci tànt danaan loo ngeen ma laaj génnul alxul aliwa laxul mahfuus te maa ngi jàkkaarloog moom.
Est-ce que
Kon moom xam-xam bi ko Yàlla defoon fatx bi da koo teel a dikkal, te loolu bi muy nekk ndaw ci la ko suñu borom dimbalee lool. Kon bu fekkee dañuy leeral ci ndaw ak Cheikh Ibrahima Samba Naar, kon dama naan la kon moom musta jaar ci wàllu ndaw wala mu jaar ke daara joo xamante ni kenn mus na koo jàngal. Dafa am benn bis maam Cheikh Fall yónnee ay àddee ku tedd ki, nee na moom Cheikh Ibrahima Samba Naar ci boppam ñi jàppoon ci nit yi gànn ko ci boppam ci la bokk. Waaye bi nga xamante ne agsi na, nee na bi mu ko yenni ko deru bopp bi, nee na am na lu ci ànd ak bool bi nga xamante ne moom la tegoon cin la. Nee na si Cheikh Sëñ Tuubaa xool ko ba ab yàgg ab diir ni ko Ibra Cuun Samba Naar, ndax xam nga ni fees nga del ak xilmu laduni? Maamur, xilmu laduni mooy xam-xam bi nga xamante ni Yàlla da koy defal góor Yàlla yi kéem seen ragal Yàlla ak kéem seen tolluwaay. Ndax dafa am ñetti xeet ragal Yàlla yoo xamante ni bokkut. Kii dafa ragal Yàlla waaye teewut léeg-léeg mu topp, léeg-léeg mu moy. Kii dafa ragal Yàlla waaye teewut léeg-léeg mën nay jaawale ak Yàlla ak leneen. Kii nag ragal na Yàlla ragal Yàlla goo xamante ni xolam lu dul Yàlla lu ci toq. Loolu mooy fattaqullah xaqa tuqaatihi. Moom Cheikh Ibrahima Samba Naar nag xam-xamu xilmu laduni boobu da ko amee ci liggéeyal borom Tuubaa. Ndax ci islam dafa am benn saxaabu naan Ibnu Abbas, dafa bokkoon ci borom xam-xam yi nga xamante ni yonent saasam du ko doon junj borom saxaabam. Li waral tey yonent bi doon leen junj naa leen dee leen ko déglu, ndax dafa am benn bis yonent saa salaam daan faral di génn guddi gi di jàpp. Ibnu Abbas moo ko daan wutal ndox ngir mu koy jàppe. Yonent bi génn bis boo xamante ni sedd bi dafa tar lool. Bi mu ñëwee fekk ñu tegal ko ndox, mu ne ana kan moo duy ndox mi? Ñun ko Ibnu Abbas. Mu ne allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'wil. Yàlla nga déggloo dénn Ibnu Abbas te it na nga ko déggloo alxuraan. Kon moom ci xidmaal yonent bi alayhi salaam ci la xilmu la doon dikkee. Moo tax ab taalibe bu dee wëy ci mbir sëriñam ak ndigalam, bu mu sikki ni lépp luy lu baax rek dana ko wuti, léppay dikk. Kon moom xilmu la dund bi nga xamante ne amee na ko ci liggéeyal borom Tuubaa ak Cheikh Ibra ci la ko dikkalee. Waaw kay Mamour, Cheikh Ibrahima Samba Naar mi ngi jébbaloo ki Cheikh Fall ca Ndar 1899.
Laaj nga de.
Xam nga Mamour, Cheikh Ibrahima Samba Naar mi ngi gane àdduna 1884. Cheikh Fall mi ngi ko seexal yeewi ko lu jiitu 14 19, te 1914 ba 1884 Cheikh Ibrahima Samba Naar 30 ans lay am. Te mag ñi nee nañ Cheikh Ibrahima Samba Naar def na Cheikh Fall 15 at. Kon 30 ans yooyu boo ci génnee 15 at yi, 15 ans, kon 1899 lay nekk ca Ndar. Ci 1899 ca la jébbaloo ca Ndar. Te xam nga ni
Kon moom kat ci mag ña la bokk.
Ca mag ña la bokkoon. Te nag sëñ Mamadou yuutu muñ ngi Cheikh Fall jaar na ci ay mag ñu bëri ci yoonu murit. Dem ba ni garab bu la sutu doon mën a man ker, Cheikh Fall rek moo ko mënoon attan. Bi nga xamante ne nag kon jébbalu na ci maam Cheikh Fall ci 1899, ndax xam nga ni Cheikh Ibra bi yoonu murit ga sosoo ci 1882, 1883, 3 at la ci teg, 1885, 86 ci la Cheikh Fall jóge ca daara ja. Sëñ Tuubaa moo ko jox ndigal ni ko demal ca Ndar. Cheikh Ibra xam nga ne am na ci Ndar 10 at wala 9 at.
Daaru Salaam la ko wàccee.
Mi ngi mi ngi noonu.
7 ci Boole ko maam Cheikh Anta na ko dénkal ma ko askan.
Waaw góor.
Cheikh Ibra dem dal si Ndóodi.
Waaw góor waay. Kon gis nga kon Cheikh Ibra 10 at yi mu def Ndar ci ndigal Sëñ Tuubaa, avant Sëñ Tuubaa dem ci yoonu géej gi, Cheikh Fall jiit na ko ca terrain ba.
Maam As, waaw. Ok, waaw.
Bi nga xamante ne nag Sëñ Tuubaa mi ngi dem ci yoonu géej gi, Cheikh Fall mi ngi toog Ndar di ko xaarit.
Waaw, ba tey waaw.
Dégg nga wax bi de. Kon Cheikh Ibrahima Samba Naar jamono boobee ci la jébbal ki Sëñ Tuubaa ci Cheikh Ibra ca Ndar en 1894, 1899.
Moom ci wuur bu njëkk ba la bokk.
Waaw.
Ndax kat Ndar koo fay dégg, ca wuur bu njëkk ba la bokk. Ndax daana diggante Ndar ak Gànjool, ñooy ñi njëkk a topp maam Cheikh Ibrahima. Waaw, diggante Ndar ak Gànjool. Kon moom ci wuur bu njëkk ba la bokk. Kon kay moom ca mag ña la bokk.
Kon boo dee xool sëñ Mamour moom, kon bi muy jaayante ak Cheikh Ibra, daa jaayante ak moom ci waxtu woo xamante ni waxtu ndaw la, waaye xoolal lañ ciy jànge.
Waaw.
Mamour, koo xamante ne jaayante na ak Cheikh Ibra ci 15 ans.
Waaw, 15 at.
Dégg nga wax bi de. Am na ñu ne 11 ans, waaye 15 ans yi moo gën a wér. Ku jaayante ak Cheikh Ibra ci 15 at.
Ci diggante bi am na fu mu jaar.
Diggante bi nga am foo jaar. Te bi muy ñëw dani ñëw na àdduna juróom-ñaari yoon.
Ah.
Nee na soxna Kan Fall mi mooy nday gi ma mujjee jur, waaye ñëw na àdduna juróom-ñaari yoon.
Ci
Yaa ngi dégg de. Mu ñëw def ci wanagu Cheikh Fall 15 at yoo xam te ne mi ngi def ay ndigal di bàyyi ay teram nammat ci ginnaawam. Cheikh Fall seexal ko, maanaam yeewi ko. Bi mu ko yeewee taxul ak maram ci Yàlla gën di tar.
Bi Sëñ Tuubaa ñëw ci géej gi, mu dégg ni taalibe ngi siyaar, mu am ndigal dem di siyaar Sëñ Tuubaa. Léeg-léeg Sëñ Tuubaa di ko téye, moo waral diggante ak Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa di ko téye léeg-léeg ab diir bu yàgg boo xamante ne daanaka mën na am at bii mu am 2 at yoo xamante ne sim di koy téye, mu nekk ci ay bëggam.
Mag ñi bàggante ci Cheikh Ibra ak sëriñ bi.
Ak sëriñ bi. Bi nga xamante ni loolu am na, mag ñi nee nan diir bi nga xamante ni tey nekk na ko ci Sëñ Tuubaa, buñ ko xiyaasee mat naa an 3 at, ñii ni juróom-ñaari at yoo xamante ni mi ngi woon ci ndigal Sëñ Tuubaa. Waaye bi nga xamante ni tey jóge na ci Sëñ Tuubaa it, ba Sëñ Tuubaa yeewi ko, daa dem ci àllu kàbbu gay di fa wéetal borom ci génn guy, sëñ Maamoor. Juróom-ñaari at yoo xamante ni nit tegul bët Sëñ Ibra Samba Naar ngir bëgg mu bëgg borom ak waajal mu waajal bis penc. Cheikh Fall toog nag ba ab diir na ah, ana Ibra Samba Naar, yónni sëñ Modou Mbaye Issa ne ko demal wëril ma ko.
Góor Yàlla la, abu yaaram la. Sërif la moom, saalix la. Cun Samba Naar jàmbaar la. Taneef la moom, saadiq la. Ba mi ñëw ci Seex Ibrahima Fall, inaa lay ngërëm Cuun Samba Naar. Cheikh Ibra ful ko yokku ko Fall. Tànneef la moom, saadiq la. Ba buur Yàlla xëy ni ko jaajëf, yoneen bayit ni ko jaajëf. Cheikh Bamba gërëm na say jëf. Tànneef la moom, saadiq la. Cheikh Ibra Fall ni ko jaraw lakk. Cuun Samba Naar, yow ku la gëm du lakk. Jaraw lakk, jaraw lakkee Fall. Tànn naa la yow, saadiq nga. La si Ibra Fall doon jaay, yaa ko jënd bu wér. Yow sama waay, am ngay ngërëm yaak say gaay. Tànneef nga yow, saadiq nga. Yafalu maa yashaa'u moo feeñ ci say mbir, Cuun yaa taaru. Seex Ibra Cuun Samba Naar, tànneef nga yow, saadiq nga.
Ca Kabbu Gay.
Ca Kabbu Gay.
Ca am guy.
Fall moo joxe ndigal. Baye Modou Mbaye Issa, boo jur Baye Daouda Mbaye, moom la yónni. Ni ko Ibra Cuun Samba Naar fu mu ne, ba ma ko yeewee ba léegi gisuma ko. Ñun ko Fall de xanaa kon ñu wëri ko. Baye Modou Mbaye Issa nee na ma laxas di wëri fan la Sëñ Ibra Samba Naar war a nekk. Nee na foo xamante ni xalaat na war na faa nekk, dem na fa ba dugg ci àllu kàbb gay gi nga xamante ni fa la ndeyam nekk, soxna Kan Fall. Nee na bi mu ñëwee mu day ak benn pël, sëñ Mamour. Mu ne ko ah, am na genn góor Yàlla gu may faral gis muy génn sa guy ga di ak di dugg, mën naa mu nekk ngay seet. Baye Daouda Mbaye ci nga xamante ni tey moo di ab xalifaam bi mu nii mu ko la nettalee. Nee na sama baay bi mu ñëwee daa yëlu ñetti yoon. Ñu ko bismillah, ana xanaa kooku du Sëñ Ibra Cuun Samba Naar, ñetti yoon. Nee na bi mu nee bëri génn, mu ko ku tedd ki Cheikh Fall ma la yitoo. Nee na loo jàpp na ko bàyyi te ñëw wuyu si ko. Baye Daouda nee na bis boobu sama baay moo gàddul Baye Ibra Cuun Samba Naar satal gën daan yeesloo. Man ko ñaata at la fa dem? Mun ma ah, nee na 3 at, ñii nee na juróom-ñaari at yoo xam te ni nit tegul bët Baye Ibra Cuun Samba Naar, ci koo xam te ni Sëñ Tuubaa noppi na ci yow, Cheikh Fall noppi ci yow, sa marti Yàlla gën a tar. Sëñ Ibra Cuun Samba Naar bi muy am 66 ans ci la soog a taxawal kër àdduna, daa noonu jaam Yàlla ba faat, waaye na toonu gesu. Koo xam te ni ñëw naa juróom-ñaari yoon mun la ñëw naa ko àdduna, dajeek mbër mi nga xam te ne moo daan ñëpp di Cheikh Fall, dajeek mbër mi nga xamante ni tey képp ku dul moom maanaam moo la tiim di Sëñ Tuubaa, ñoo ngi nëpp ci yow, nga toppaat yoonu Yàlla. Ma tax man li ma gën a intéressé Sëñ Ibra Samba Naar, sëñ Mamour, mooy lii, parce que ñun ci lii lañ ko war a mën a royee. May yi may Yàlla yoo xam te ni Yàlla moo ko defal, waaye nag lii la jaayanteeg boromam, maanaam lii la ko boromam jaral.
Dëgg la.
Te dinaa ñëw ci yoonu géej gi parce que boobu bakkanam la joxe.
Waaw.
Maanaam yoon bi ku ñaan ñàkk bu gën am, Sëñ Tuubaa lii mu am nii jaayante yu tax nga am ci dara. Ñoom dañoo jaayante nag. Sëñ Mamour, sëñ Modou Mbaye Issa nee na taawam Baye Daouda Mbaye nee na sama baay moo ko gàddul satala gi ñu wuti Cheikh Fall. Bi ñëwee ko tedd gi Cheikh Fall ni ko ay Ibra Samba Naar, bismillah, jàmm ak foo nekkoon? Mu ko Fall xanaa doon bëgg lu baax ak waajal bis penc. Nga xanaa xamoon ba ma la yeewee ci loolu baax dégg ci aw toogal. Bis boobu sëñ Mamour ci la ko jox ndigal ci mu taxawee Thiès ngir di jiite taalibe yi fa féete. Waaye ñun
Kon ndar lañu waroon sababu dëkkam Thiès.
Waaw. Waaye su fekkoon dëgg dëgg dañ koon askanal, dana na delluwaat sëgal gam jëm gam gane àdduna, wala mu xool feneen foo xam te ni fa la bawoo. Waaye Thiès gi waru fee dëkk. Li ko waral mu ñëw fii Thiès, ndigal Cheikh Fall moo ko fi indi. Lan moo ko waraloon nag? Fexe taxawu taalibe yi ci ji leen jiite. Baye Touba ngay leeral na ko lenn ci njabootu Cheikh Fall yi nga xamante ni tey ñoo nekkoon Thiès. Ndax pénc ma bëgg a Cheikh Fall di sas di ko sos, Seydou Guy Sam Naar moo ko njëkk a jiite sëñ Mamour. Pencu Madina Fall boobu.
Tey.
Kon moom bokk na ci li nga xamante ne tey liggéey na ko Thiès, muy nekkoon na di imaamu Cheikh Fall ci Thiès, waaye nekkoon na di kii tinu taalibe ci Thiès. Te nag loolu na nag dëgg-dëgg ab jullit di jariñ morom jullitam. Fexe ba ñaar ci Yàlla loo xamante ni tey boo ne Yàlla allahuma rek Yàlla jégal la. Kon ñaar a ngi noonu ci ay avantage yoo xamante ni waa Thiès ñoo ko jagoo ci Seydou Guy Samba Naar. Sëñ Mamour Ndaw, Cheikh Fall dafa jeexoon ci Seydou Guy Samba Naar, Seydou Samba Naar jeex ci moom tàkk. Moom la ko waxoon ni ko ndax xam nga ne yaay sama bërëbu jumtukaay, te bërëbu jumtukaay borom dafa gëj.
Borom bi ci mukaay.
Waaw.
Est-ce que
Loolu nag buñ ko toppoon ci tasawuf, dama naan la ñetti xeeti taalibe am. Daa am taalibe boo xam te ne bi muy ñëw ci sëriñam daa am lu ko tax a jóg, bu ko amee mën naa dem. Par exemple man bi may ñëw Sëriñ Tuubaa seex ma tax a jóg, wala àgg ci Yàlla, wala wëli, wala am xam-xam, maanaam daal am na lu ma tax a yitteel ki Sëriñ Tuubaa loo xam te ne moom lay wër, bu ko amee rek dem. Ñaareelu taalibe mooy ki nga xamante ne bi mu amee lu ko Sëriñ Tuubaa jox te ne alhamdulilah am naa lu ma liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Te Sëriñ Mamadou dafa am benn bi Sëriñ Tuubaa ñëw mag ñi ne ah da ngeen maa bett, ma bett leen te du ngeen ma bettaat. Bett gi ngeen bett mooy da ngeen a jàpp ne àllaaxira rek laa leen mën ma defal leen ci àdduna taaliba yu liggéey di leen jox, te loolu jommoon na leen. Bett gi ngeen a bett mooy damaa jàpp ne lu ngeen koy liggéey ngeen koy noos, waaye bett gi ma leen bettaan mooy dootuma seexal kenn. Mooy kon am na ñoo xamante ni Sëriñ Tuubaa defaroon na leen, jàpp ne li ma defar gi ma defar taaliba yi ñëw jariñ ci, waaye nag barke bi bëri. Sëriñ Tuubaa nit daal nga ci woon ni ko Mbàkke damaa bëgg a def, mu ko demal ca Balla Fall Jeng moom la ma fa defoon jugu fa. Kon am na ci taalibe yi ñoo xamante ni kon la ñuy wër ci sëriñ bi mooy lu ñu amee liggéeyal Sëriñ Tuubaa, maanaam buñ ko amee dañuy delluwaat loolu ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi. Moo tax Cheikh Fall wax ni wàcc bàmmeel laa ci xam, ndax lu mën a am ci Sëriñ Tuubaa rek jàpp ne da ko war a dénk Sëriñ Tuubaa, moo tax kon du wàcc ko. Waaye Sëriñ Mamour ñetteel bi mooy ki nga xam te ni sëriñ bi ko loqi, maanaam moom li sëriñ bi doon la bëgg a doon. Sëriñ bi la teg bët. Xam nga ni fa Sëriñ Tuubaa tegoon tànkam.
Loolu mooy yitte dëgg.
Cheikh Fall mi nga xamante ni ah lii may wax nag Cheikh Sidi El Muxtaar moo ko leeral. Nee na njëbbal Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra seen jaayante ci ñeenti fanu koor lañ daje ba 20 fan, 20 fan ba 14 jours yooyu yëpp ñuy waxtaan ci pacte yi ñoom naan nan leen war a ànde. Xam nga lii simple ak njëbbal rek goo xam te ne jël na 14 fan. Te 14 fan moo jàpp waxaabu aji maye ji. Moo tax la Sëriñ Tuubaa doon jaay lépp jox na ko Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra.
Cey. Kéemaan la de.
Sëñ Mamour, kon da ngay gis ni ci biir kon jaayante bi am na lu ci feeñ ci biir, ndax dañu ko inni lam yuxrijni min bayti ila li talibi cheikhi wasilin muwasil ajidu minhu nurul xaq tanjili minhu zulmatal xaq. Cheikh Fall dañu Sëriñ Tuubaa dara tax maa génn sama kër lu dul seet sëriñ boo xam te dinaa fekk ci moom ñeenti yi leeru dëgg gi laay feeñ ci moom, fekk ci moom. Dégg nga, wa ma arsalnaaka illa bil xaq, yow yonent bi yónni ma lu ci dëgg. Yonent bi dafa taxaw ci dëgg, woo nañ ci dëgg, Alxuraan taxaw dëggal ko. Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee nag ni naajaaniyel munzil bil qur'aani xataa xadawtu maruda zam'aani, ma nekk wootuwaay bi nga xam te ni ci man may làquwaay zaahir ki baatin. Cheikh Fall gis na leer googu ni ko damaa topp leer gi Yàlla ba mu daw dugg ci yow, ba ma wane fenn fu gën ma dem ba ko. Kon moom ki mu dajal xam na ni mooy mbër mi, mooy nag damay fekk ci moom leer dëgg, kon gis na leer gi. Waaye nag nee na kooku tanjali bihi zulmaatul xalqi, ci kooku la suñu borom di dàqee lëndëm lëndëm yi mindee fi. Sëriñ Tuubaa wax na ni za nafin bila dararin, nee na suñu borom moo ma def may muccukaay goo xamante ni aw ma benn lor. Te nag ñi topp Sëriñ Tuubaa duñu ay como. Wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri nag.
Waaw, bàyyul fenn.
Te Sëñ Mamour, Sëñ Mamour, maanaam ñi topp Sëriñ Tuubaa si ñoo dul ay como. Ndax dañu ajaabani xayru baqin fii xattaaba kulli waraqi bi maa li xaada aktaba, xut bi dikk nañ. Te ginnaaw xut bi ñoo si topp nga ne abdali ashkuruhu wa xaadir abdala kama kafanil xaat wal gidala. Ana borom xam-xam yi ak wëlli yi, mu ni dalla alayal awliya wal ulama man la yazal quwwati wa xawliya. Kon desut ñëpp wuy Sëriñ Tuubaa. Koo xamante ne nag nee na ko nag ci yow nag Yàlla dàqe lëndëm lëndëm fi mbindeef yi. Dégg nga, waaye nag nee na ci kooku la Yàlla di feeñal ayatul xaq, aaya dëgg yi nga xamante ne tey ku ko jàpp xam ne kii mooy dëgg-dëgg almashrab ashafi yi, mooy almashrab aynu muhammadi wal ahmadi, kooku Sëriñ Tuubaa nga koy fekk. Te loolu nag beneen émission la sëñ.
Loolu kañ beneen émission la. Fi mu ne moom gaa yaa ngi noos sëñ Mamour. Dégg nga Baye Talla Gueye nee na moom li ko yéem, bay sunu Baye Talla Gueye.
Waaw.
Nee na li ko yéem Cheikh Ibra mooy mbër ne moo attan ñi kéemaane.
Ndeysaan,
moom ku kéemaane ku ne moo la attan. Sëñ Cheikh Ngounda Gueye ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Moom mu ngi nos fi mu toog, mooy mu ngi bëgg lool. Ñàkkul ni moom sëñ Saliou Bam Sène mi xaw na kaa yëngal. Xam nga sëñ Cheikh Ngounda moom comme yëkkate rek lay kii. Mu ngi lay ziar bu baax a baax sëñ Saliou.
Sama wëdër.
Kéemaan la, kéemaan la.
Xam nga mu wax léegi rek ne sëñ Tuubaa ñi ko toppoon, xam nga waaye Baye Tune Samba Naar nga xam ne moom ci kàngami Cheikh Fall yi mu làq fële la bokk.
maanaam
Te kat lii day tax nit ñi xam ko.
Ñu di ko waxtaane. Ndax li ko dëgal Thiès bëggoon naa nga dikk ci. Xam nga wax nga ko sax léegi. Ndax diggante mu Baye Modou Mbaye Issa wax nga ko léegi. Ak mag ñi mu toppoon, nga xam te ne bii mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa te toppoon Cheikh Ibra sax laa jubloo wax, nga xam ne ku ci bu ko mosaana soxla moom day yónni Baye Modou Mbaye Issa mu dem wooyu ko. Man sax dégg naa même sëñ Abdoulaye Yakhine su ko Cheikh Ibra mosaana soxla Baye Modou Mbaye Issa ko daa wooyi. Kon la tax Cheikh Ibra boole woon ko ñoom xam na. Te li la Baye Daouda Mbaye nettali noonu loolu moo am. Kon nga xam ne Baye Ibra Samba Naar moom maanaam kàngam loon goo xam ne Cheikh Ibra ci boppam dafa bëri mag ñoo xamante ne bii xëy na nit ñi miinu ñu leen woon ci démb. Jamono nag dafa toll ci ñu ndax dafa mel ne dañoo tegoon seen tànk ci seen mbir.
Dox bu geesoo di gis ko teel sa talaam.
Tàkk dafa mel ne dañoo tegoon seen tànk ci seen mbir.
Sama mbërum kër dëgg bu dee dox bu geesoo di gis ko teel sa talaam.
Waaw, loolu la, waaw, dañoo teg seen tànk ci mbir, waaye buñ dañ koy teggi, xam nga toog nañ fekk Baye Malick Sarr mu waxtaane fi góor gu ñuy wax kenn ci mag ñi, ñu koy wax Baye Mourou Mbengue Jiili.
Waaw.
Am ñu bëri xamuñu ko pourtant. Benn yoon lañ ko mas a waxtaane fii, déggaatuma kenn ko ko waxtaane.
Waaw.
Te bu daan dox dadaa waaf na am njolloor. Malaaka yi lay dégg ñu naan ko Mor Mbengue jël nga yaa ngi dañ gàngu nay sa borom yi.
Baye Mo Thiam nag.
Waaw, jeex na tàkk.
Dégg nga ni Baye Moussa Seck wax nañu ci lu yaatu.
Jeex na. Xam nga kon ñooñu ñëpp maanaam daal di moo tax dañoo toll ci mag ñooñu nag faw ñu indi leen ci jotaay bi.
Ak wér.
Li gis nga sëñ Saliou. Waaw góor. Gis nga lii bu mu dakk de. Dañoo war di leen waxtaane ndax gis nga gaaye ca ngaay tudd naa la ko léegi. Lañ njëkk ci Baye Thioune Samba Nar moo gis leen wa am lu mu wax ak ñoom ba tax ñu dem defar barab ba Thiès. Am na ñeneen ñuy ñëwaat jamono ñu yittewoo Baye Thioune Samba Nar. Waaw, waxumal dara waaye 14 18. Bëri na lu fa xew loo xam ne waaw acca ndax day nettali moom gannaaw bëgg day mu génn lu bari parce que gaa yaa ngi toog di déglu internet baa ngi fi mu toll nii nit ñaa ngi bëgg a xam kan ki ñuy waxtaan dëgg-dëgg mooy kan.
yéeme na Waaw, ndax bokk na ci ñi Maam Cheikh Ibrahima Fall joxoñoon ngir ñu dem bokk ci soldat yooyu demoon ngir
Waaw.
Xam nga sëñ Aline Badara, man day yiw wu ma gis ak lu mu rëy rëy rëy, jàpp naa ne borom tubaay borom.
Waaw.
Man loolu laay dund ci zaahir, ma laay dund ci baatin. Te Sëñ Tuubaa moo ni hëblil xuruufa wal maaniya wa hëbli zahiran ba baatinan bila sabab. Fatxaka yaa fattaahu wamhu xaybi wajjal fuaadi xaybatan lil xaybi. Malik niyel yow ma yaa wahaabu yaa man lahu zahabu wal iyaabu asraaraka allati tasunu wasraxi sadri wala yaa maxaaba an yaftaxi. Sëñ Tuubaa nee na bis ni ki tey Yàlla moom la ne ma bépp mbóot boo xamante ne kawe na ba nëbb ko may borom. Te nit Yàlla yi ay mbóoti Yàlla lañ, ay cëri Yàlla lañ. Mu ne Alxuraan nag xarafiya ak mahaaniya yépp sëñ Mamour, Sëñ Tuubaa nee na Yàlla moom la na ma ko. Te ñoom ay mbicc lan ci luy feeñal dëgg-dëggi Alxuraan. Ndax nit Yàlla boo gis rek mi ngi taxaw ci feeñal benn aaya ci aaya Alxuraan yi. Cheikh Ibra nag moom mook Sëñ Tuubaa deesu leen fekk ci Alxuraan yi kaw ji. Waaw, keroog boo nga xamante ne tey sëñ Mbayloo dayee nag Cheikh Fall muy def ay listixaaram di xool kaamil li ko Cheikh Fall waxoon. Ñu ko maag Sëñ Tuubaa du ñuy fekk ci ay feggu. Moo tax mu ne xafistu maa sinetani dafatiri wala takun an xidmati bi fatiri. Sëñ Tuubaa nee na làq naa loo xam te ne deesu ko ci ay feggu ndax day leeru Alxuraan moom Sëñ Tuubaa. Sëñ Mamour, buñ bëggee leeral ci diggante Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ak seen wàccu-wàccu Alxuraan, xëy na loolu beneen émission lay jël.
Beneen jotaay moo tax ma bëggoon nga dégg.
Waaw.
1914. France ci boppam dafa jàqi ba yónnee ci ku tedd ki. Sëriñ bi comme ñam njëkk a yabal Cheikh Ibra Fall mooy Sëriñ Fallou Fall ab taawam. Maa da sëñ Modou Gueye Fall. Bañ demee ba nga xam ne Allemagne yi bëggoon nañoo nangoo xilaaf ak France, nga xam ne tuutee teer daanaka français yi làkkee allemand. Belees ñëwaat ci Sëñ Tuubaa njaareem. Sëñ bi yónneewaat fi Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra yónneewaat jiital ci sëñ Bassirou Fall Awa Jaxate ak sëñ Ablaye Fall Ndar. Waaye mag ña Baye Tuñ Samanaar ca la bokk. Baye Mourou Mbaye Issa ñi nga doon tudd ca Baye Mour Seck Sersan ndax ñi ma lay lim moom Cees lañ dëkk.
la bokk. Waaw.
Baye Mourou Mbaye Issa, Baye Mour Seck Sersan, ñu ngi ciy ziar Baye Bara, sëñ Bara Seck ak njaboot gi yëpp, daanaka ñu ngi wër Madina Fall daal.
Waaw, sëñ Mamour.
Waaye léegi nag lan moo yóbbu Baye Thioune Samba Nar ak lan la doxee ca soldaar si, ndax am na lu doy waar lu mu ca def.
Sëñ Mamour Ndaw, laaj nga lu rëy.
Waaw.
Loo xamante ni ki dund Cheikh Ibra Samba Nar bokk na ci montagne yi nga xamante ni dañuy jëmmal dëgg-dëgg martabaam ci Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Ndax nee naa la bi nga xamante ni tey ci la 14 jot, jamono boobu 30 ans lay am. Jamono daanaka kon mi ngi tàmbalee dugg ci adolescent wala mi ngi tàmbalee dugg ci jeunesse dëgg-dëgg daal. Sëñ Tuubaa woote ngir armée française dafa sàkku ñu dimbali ko ci ay soldats. Cheikh Fall nag moom moo ko woo.
Waaw.
Waaye bi nga xamante ni Cheikh Fall woo na ko moom Cheikh Ibra Samba Nar dafa am ay kéemtaan yoo xamante ni nar na koo feeñal ca Bangladesh nga jëm ci di Algérie. Loolu nag ñeenti kéemtaan la yoo xamante ni benn bu doon dinaa la ko leeral ak nu mu demee.
Waaye nag li jiitu kéemtaan yooyu, daa am geneen kéemtaan goo xam te ne moo laxas kéemtaan yooyu. Muy Cheikhul Khadim ci boppam moo yónni Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra ak saafara jox ko, ni ko jox ko Cheikh Ibra Thioune Samba Naar. Cheikh Ibra jël saafara jox ko Baye Cheikh Tall Galaw, ni ko demal balaa saxaar gay deqi na nga ko jox Cheikh Ibra Thioune Samba Naar.
Waaw.
Baye Cheikh Tall nee na bu fekkoon daa dem ba fekk saxaar gi deqi dem, da koy topp ba faat, waaye du gëstu wàññeewut Cheikh Fall naan ko gis ma Cheikh Ibra Thioune Samba Naar.
Si dégg pas-pas mag ñooy.
Nee na mu yor saafara si daw dugg ci biir gaar bi. Ibra Thioune Samba Naar, Ibra Thioune Samba Naar, ba Sëñ Bassirou Fall Awa Jaxate ni ko si, ah, Cheikh Ibra, kooku may dëkk kat daa mel sa tur lay woo kat, ndax mi nga toogoon Sëñ Fall Fall, ñoom ñaar ñoo àndoon. Nee na bi nga ko ni ko Cheikh Ibra Thioune Samba Naar a ngi nii, nee na mu ko ku tedd ki Cheikh Fall ko jox, nee na na nga ko jëfandikoo bala ngaa dem. Cheikh Ibra Samba Naar nee na ma téye leget gi, xam ne lii bu ma ko defee saafara mën naa wadd wala mu toj wala mu réer. Nee na mu sukk jublu penku, nee na daal di bismillah, daal koy jëfandikoo. Bàyyil xel loolu, Sëñ Mamour. Saxaar gi deqi jëm Bangladesh ca Algérie. Sëñ Aline Badara, bi nga xamante ni contingent bi wàcc na biir Bangladesh, shérif bi nga xamante ni tey mooy borom dëkk ba, tawat ay at yu bëri yoo xamante ni mi ngi ko tëdd, lu mu mën dañ ko ko defal foofu mu tëdd. Suñu borom xamal ko ni ko ki la war a faj agsi na ci dëkk bi, Ibrahima Thioune Samba Naar la tudd. Ci soldaar soo nga xam ne ñoo wàcc ci gaar bi ci la bokk. Kooku yónni doomam ju góor, taawam ak soxnaam. Taw bi jiitu, soxna si topp si ginnaaw, ñu jëm ca gaar ba nga xamante ne fa la Cheikh Samba Naar wàcc. Bi ñu ñëwee, capitaine bi nga xamante ne tey moom moo jiitu woon gaar bi, nga xamante ne lu ñu def si ndigal bi lañ ko defee. Ñu ñëw ni ko ñun de dafa am lu ñu borom dëkk bi yónni, ndax nee na am na ci soldaar si kun naan Ibra Thioune Samba Naar, Sénégal la jóge, nit ku ñuul la. Suñu borom xamal ne ko ne kooku moom moo ko war a faj, looluy tax suñu tànk ci gaar bi. Mun ko loolu lu mën a nekke. Nee na mu woote ni ana ku naan Ibra Thioune Samba Naar, mu ñëw ànd ak Baye Modou Mbaye Issa ñu taxaw. Bi Baye Modou Mbaye Issa ñëw taxaw, colonel bi ni ko ah, en tout cas lu mën a xew, boo leen dem yóbbaale leen seen arme te na nga ànd ak sa waay ji di Baye Modou Mbaye Issa. Nee na Cheikh Ibra Thioune Samba Naar ànd ak ñoom, waa ji tawam jiitu, soxna si fekk leen gannaaw, Cheikh Ibra Samba topp ci, Baye Modou Mbaye Issa topp, ñu jëm kër nit Yàlla boobu. Sëñ Yàlla bi nga xam te ne agsi neen ci kër gi, Cheikh Ibra Samba Naar làkkante ak naar bi ci arab, mu wax ko tawat gi ni mu ko dikkee ak diir bi nga xamante ne tey Yàlla teg na ko, te it bëgg gi mu bëgg a jóg ci tawat gi. Cheikh Ibra Samba Naar nee na ñu tekk, ni ko jox ma nangam ci ngurdu, mu jël jox, mu téye. Bi mu téye xam ne lii dafa tuuti, mu ngi ko joxaat ma nangam lu ñu toll ci ngurdu, mu joxaat ko. Bu ko joxaatee xam ne lii bu ko collé Cheikh Fall, fere yi ñu ciy def da day tuuti, mu ngi ko joxaat ma nangam ci ngurdu. Moo tax weexal baax na ci ñaan.
Ah di.
Waaw. Laa tashtaru bi ayaati llaahi samanan qaliila, Yàlla ko wax, bu leen jënd ay Yàlla yi ci njëg lu tuuti. Moom nag xam na li mu jënd suñu ak Cheikh, moo tax du ko jaay naar bi lu yomb. Nee na mu jox ko ñetti reprise yoo xam te ni mi ngi téye, xam ni bu ko collé Cheikh Fall, li mu ko collé war naa tuuti. Nee na mu laaj ko ñetti yoon. Waaye sëñ Mamour,
Loolu rek ñoom Cheikh Fall rek ndeysaan. Addiya rek.
Gis nga ab taalibe bu dëggalee, buumu jokkoom digganteem ak sëriñam du am frontière.
Waaw,
waaw.
Am na ay sëriñ yoo xam te ne 2G lañ, boo leen jigee rek sa connexion day manqué. Am ñoo xam te ne 3G lañ, ñii 4G, am na ñoo xam ne dem nañ ba àgg 5G. Am na ñoo xam te nag international la, planète li fekk maanaam planète baa ngi daw rek, ñoom seen connexion mi ngi daw. Cheikh Ibra Samba Naar xam nga mu def? Jël jëm bi dëpp ko ci tànkam bi, laaj Cheikh Fall naka la war a faje naar bi.
Dëggal loolu.
Ñu ne ko kii de ay dóor rek moo ko mën a tax a jug fi mu tëdd.
Dóor.
Waaw. Su Yàlla nee na bi nga ko waxee moom, Baye Modou Mbaye ni Issa nee na Cheikh Ibra Samba Naar bu gaawul woon dóor naar bi, liy wàcc ci moom bu deful ndànk ceinture bi nga tàmbale doon toj. Moo tax mbootum Yàlla lu doy waar la si Yàlla. Ndax nee na suñu borom dañu ko boo ko bindalee Alxuraan du wér, boo ko wëdiree tur Yàlla du wér, boo ko bindalee saafara du wér, ay dóor rek moo koy faj. Nee na mu awu pooju naar bi di ko dóor, di ko dóor, li nekk ci moom mi ngi gis mu ngi dugg ci naar bi. Si Yàlla nee na bi nga xam te ne noppi na ba séeréer bi ni ñokket taxaw, doom ji góor ji bi mu jàkkee gis baayam dafa daanu, jàpp na ne baayam du jug ba ilaa yawmi diin.
Dégg loolu rek.
Ci taalibe bi boo xam te ne da ngaa ñëw ci ab dëkk ngir xeex, fekk am na leneen loo xam te ni nga fa daan xaar.
ay dóor
Boo gisee Baye Mortala Gueye laaj ko boobu nu ko sëñ Sakko faje woon.
Sama xel si la yëpp. Baye Mortala.
Waaye sëñ Mamour
ñu koy ziar bu baax, mook sëñ Abdou Sakko.
Ba mu tawatee noonu la ko sëñ Sakko faje de.
Waaw.
Ñaareel bi wér nga dem ni ko cëng.
Waaw, ba mu ko ne teel na ko wér nga, mu ne ko cëng.
Waaw, ndeysaan. Ñaareel bi sëñ Yàlla Badara, Cheikh Samba Naar monté sentinelle. Xam nga soldat si léeg-léeg da ci am ñoo xam te ñoo ay garde. Kon ay garde dañuy def ay va ay va-et-vient, garde seen fital yi. Ñu jekk ba si yaakaar ñu sonné alerte ni jam nañ Cheikh Samba Naar, ndax dañoo jekk sax dégg ko mu xaaj ko ñu dalal ci suuf, ñu xam ne am na lu xew. Nee na bi ñu ñëwee soldat si wër ko, ñu xool yaram bi, gis ñu fenn foo xam te ne bal dugg na fa. Ñu woo pasteur bi nga xam te ne te jamono boobu mu doon docteur. Sama baay nee na bu ko daan nettee danaan ko Pasteur danaan ko c'est dans le cœur, noonu la Baye doon cœur la daan ko wax. Nee na bu pasteur bi xoolee mu gis ni amul fenn ko jëm, mu ne xawma lan moo ko mën a dal, waaye ci xol bi la, li ko dal dal ci xolam, xol bi la. Bi nga xam te ne xiq na nag, ñu laaj ko lan moo xew, mu ne suñu borom ci boppam moo muri juróom-ñaari asamaan, ma jàkkaarloog leer yonent bi alayhi salaam ak Fatimatu bint Rasul. Kon ci 30 ans ci la am fatxu rabbaani.
Waaw.
Lan mooy fatxu rabbaani? Mooy jamono bi nga xamante ni dem nga ba Yàlla ne la Mamour yaa ngi nii, maa ngi nii, jox ma sa loxo, nga téye mu téye. Nga jéggi juróom-ñaari géej, nafsul amaaratu bi suu, nafsul lawaama, nafsul mulhima, nafsul mutmainna, nafsul raadiya, nafsul kaamila, nafsul mardiya. Taxañ nga juróom-ñaari géej yëpp jàkkaarloog sa borom, amatoo benn sikk bu la Yàlla xool naan la yaa def lii wala yaa wax lii, set nga wit ci bàkkaar ba Yàlla recevoir la ci palem bi ba mën laa dénk ay mbóotam. Moom nag bi muy am 30 ans ci la am fatxu boobu, sëñ Mamour Ndaw. Yonent bi alayhi salaam, suñ ci baa nee na zuhuru rasulullahi li qaala li na waxat kaana ani kulla suu in yusasisu, gis ma gis yonent bi alayhi salaam moo ma musal ci lépp loo xam ne doon naa ko ragal, te it moo tax ma am lépp lu ma doon sàkku. Nee na nit Yàlla li fekk gisul yonent saa salaam ak martabam lu mu rëy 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 mën naa yàqule, waaye boo xasee ba gis yonent saa garanti nañ la. Moom mu gis yonent bi alayhi salaam ak Faatimatu bint Rasul, muy ñaareelu kéemtaan ba sëñ Maam Aline may mu di continuer foofu. Ñetteel bi, nee na am na benn bis mu yor fitalam di monte war sentinelle di dem ay vague di vient. Nee na kaddu suñu borom gi, sëñ Aline Badara, kaddu suñu borom gi nee na ni ko defarul si biir kun sam naa ndax dafa am ko war a jullee. Nee na mu ni teg xam ne am na lu ko suñu borom wax, nee na mu teg fital gi, yeesal njàppam, taxaw di xaar. Mun ko kii ngay bëgg a jullee mooy Sidu bun Baaba, nitu Yàlla la, daa faatu te daa war a dugg àjjana te jullee gun ko, te mënta mën ñu ko dugal àjjana ñàkk jullee gee tax da nga ko war a jullee. Nee na mu jublu penku, nee na bi mu nee allahu akbar, ñu teg néewu Sidu bun Baaba ci kanam monsieur bu sàmm nar. Sëñ Àllin nee na bi mu nawaatee allahu akbar, néewu Sidu bun Baaba nee na géej la mujj soppali ko ci kanamam. Kii jullee am na cër, waaye ki muy jullee am na cër. Nee na sëñ Mamour bi mu nee allahu akbar ci kabarug ñetteel, nee na dañoo buddi beref bi nga xamante ne tey moo nekk ci biir géej gi. Nee na bi mu nee allahu akbar, nee na beref bi nee na ci suuf nekk ay wurus. Kon nga gis ni kéemtaan googu feeñ ci sërif boobu feeñal na ni kooku borom cërub suñu borom la. Ñeenteel bi, Baayam Touba Ndiaye mi ngi koy leeral.
Waaw.
Nee na guddi gu Yàlla sàkk mu jox compte rendu Cheikh Fall te mi ngi ci biir armée bi. Guddi gi nee na da ngay dégg muy wax ak Cheikh Fall.
Li xew lépp.
Li xew lépp nee na da ngay dégg, nee na ku toog moom ci lal bi rek di nga dégg Seydou Guèye Sambanaar di waxtaan ak Cheikh Fall.
Xam nga jullee néew ba noppi di ko dee naa ko boo nee bu ñu la laajee na nga tontu nangam ak nangam.
Waaw.
Wax dëgg.
Waaye nag man sëñ Mamour, man daal suñu waa ji yëm na ma lool. Cheikh Ibra.
Waaw, kooku nag moom xam nga moom da nga koy moom ber ko rek.
Mooy li Baye Talla wax rek, maanaam moom daal kuy kéemaane ku ne rek, man daal Cheikh Ibra, man daal Cheikh Ibra li mu dajale lépp.
Waaw, ndeysaan.
Déggal lii rek.
Xam nga dafa am loo xamante ni sëñ Aline Badara, ci ñu mel ni Cheikh Guèye Sambanaar ti nga xam kon ëmb bi Sëñ Tuubaa ëmb ak Cheikh Ibra Fall, ñoon duñ ay morom. Cheikh Guèye Sambanaar dafa noonu bu dul Cheikh Fall du man, bu doon Sëñ Tuubaa di Cheikh Ibra.
Maamu nag incha allah fii moom li ñu war a décréter maak yow mooy bu ñu fi waxtaanee ci Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, dañuy waxtaanee mag ñi rek.
Problème bi yëpp ñu noddi.
Waaw, loolu la daal wax dëgg Yàlla. C'est-à-dire Mag ñi rek dañoo maam mag ñi la ñu war di waxtaane daal.
daal dañoo xëy rek dal ci combat.
Àgg nañ foofu.
Ma ne am na ñooñ defi ne buñ tàmbalee ci ñoom, ah, yaakaar naa ne li des ci jamono doo leen mënoo leen a jeexal sax nag.
jaratul Ngir jàngale Sëñ Tuubaa ak
Ndax da lay woon a Sëñ Saliou mii fi ne lii mu ngor indaale nii. Daanaka ta xoolal lii lembartiwul dara.
Waaye nag la si def xam nga kañ laa bëgg nga lemar ci ko.
Waaw.
Xam nga bisu Baye Ibra Thioune Samba ni ñu koy fàttaliku samedi incha allah.
Bii ñëw.
Waaw.
Ca Thiès Madina Fall.
Daa sës ci koor gi.
Waaw.
Yëkkatal ñu dara bala ñu siy dugg.
Tubarkalla.
Cheikh Ibra Fall amul morom. Maam Cheikh Ibra Fall, Maam Cheikh Ibra Fall amul morom, amul morom, amul morom, amul morom. Sakk nay mbër ñu roy ci moom, leeral na penkoom, leeral soom, lu yàqu dootul ñox ñoxi. Isa ji Fatim benn la sukaabi nguuna ji damel yéhey damel damel te ca fa njugu damel te celaw damel samba yaaya faal fob la la faal ak penn faal ak gën sëri jébbale si ibrati garmi yee bëri fob saa su mbooja burkumba calamaan mam ca.
Ibra Faati Mbàkke xam na lanu ñaan ma ko du sa lakk may sa mbay ma samba sango ne ñoom xam nañu kuy Cheikh Ibrahima Fall sey na boob sana ma bala Jaara abo daaru daare Fall njaga kenn du mam Cheikh Ibrahima Fall Ahmadou Fall Sar Njaay biram jëbbi ma ca ngaay góor dëgg bay la la Fall bayu Sërif Asan Fall maami Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall maami Sëriñ Amdi Xadi Fall borom daaru bayna Fall maami Sëriñ Seex Gunda Fall kenn du mam Seex Ibrahima Fall munu maa lima lim ba matal say jëf yi nga jëf ci dunya moo tax ma taxawlu te fas yéene jël sama ndab nga duyal ma yow saadix nga sëriñ bi cuuñ sama naar Yàlla buur Yàlla dimbali ñu ci sa jëmm ji ndax ñu jariñu cuñ samba naar balaa nga rawuñu ndax tànneef nga yow saadix nga.
Jërëjëf ndeysaan tubaarkàlla sëñ Saliou, macha allah, mooy li ñu wax si njëlbeen bi rek, Yàlla na suñu borom yokk seen xam-xam bu baax a baax, macha allah. Maanaam mooy li ma doon wax si njëlbeen bi ca loolu it ndekete juumuñu, saa su fi ñëwee maralaatal ñu luy tax ñu gën a mën a gëm Serigne Touba, gëm Cheikh Ibra, bëgg Serigne Ibrahima Thioune Samba Naar, macha allah, ci xam-xam bu rafet bi. Sëñ Mamour, bis bi xam ngeen ni samedi la, jege na koor gi lool, waaye suñu diggante koor gi dana def daanaka 5 fan. Te koor googee xam nga ni yëfi Baay Faal la. Ndax fii ñuy waxee ak yow mooy kuréelu gi sasoo diwu dongo yi. Ñoom Serigne Fallou Kane, waa kuréel gëm kennal maam Ibrahima, maam Sidi Ibrahima Fall, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Te sëñ Fallou Kane nekk si bopp bi. Tàmbali nañ ba ñoom jébbale ji nañ lenn si diw yi ñu war a toggee ndogu yi, fekk sëñ bi njàkkër ma jee. Loolu xam nga Pastef la. Waa UGB ñu ngi waaj. Mooy waa université Gaston Berger.
Te soble sax.
Waaw, waa daara Jazbul Murid, ñoom ñu ngi waaj, incha allah fas yéene nañ dimanche bi di 19 fan bu ñu defee fàttaliku sëñ Ibra Thioune Samba Naar gàmm gi ba ci ëllëg si. Ñoom la ñu fas yéene dem jébbale ji soble gi nga xamante ni moom la ñuy toggee ndogu sëñ Bamba yi.
Te di ko bàyyal Cheikh Ibra.
Alali maam Cheikh Ibrahima Fall, Seydina Omar Seck général. Mbaar mi ñu fas yéene teg ndogu yi, liggéey na ko ba mu mat, macha allah. Moom ci altine ga di 20 fan, tombeeg bisu màggalu Serigne Massamba Mbacké radiyallahu taala anhu, moom la fas yéene jébbal mbaar moomee. Waaye nag jébbalaale si li mu nag yi nga xamante ne moom lay tàmbalee si comité yi, ndax nag 100 nag ak 11 giléem la sasoo.
La sasoo, waaw. Dara yi yëpp bu ci nekk.
xam nga ni Waaw.
Réservé na fa bàyyi.
Maa lay wax.
Yónnee na Fuuta itam.
Waaw.
Waaw,
Bu ñu noppee nag, sëñ Mamour ànd ak daayira maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ni ñoom Baye Malick Diagne seentu weer wi di ko defee si fële nga xamante ne mooy kër Sëñ Tuubaa gi nekk Daarul Mannaan, daara Zikrullah bi nga xamante ni buñ ne bis bi mooy seentu weer bi di àllarba gi, fa la ñuy daje mën a waajal, ndax nag ñoom lépp lu jëm si gasoil bi yóbbu ndog yi, ñoom ñoo ko sasoo. Yoon wi moom lii rek mooy lii mooy taaru yoon wi, macha allahu rabbi. Kër Cheikh Ibrahima li ñu ko waxee woon sànq, jóge nañ ci liggéey bi, jébbale addiye 90 millions ak yi mu àndal. Noppi ñu ngi nii di songu koor gi.
Waaw.
Li moom mooy lii mooy akuk Baye Fall.
Sëñ bi fas yéene na ci lépp lu mu defoon daaw, lu ko ëpp fuuf mu def ko ren.
Mu def ko ren.
Sëñ Amdi Moodu Mbenn moom fi ne loolu ci la nekk ngir yéene ak pas-pasu fam teg fam yamoon daaw mu romb ko, ndax sama am Cheikh ren ku yokkut yaa wàññi. Yitteem jëpp nag fii may wax yow nii mooy ndog yi Cheikh Fall
yi.
Maa la wax Fi ma ciy daan laataa ñuy ñëw Serigne Saliou Thioune, Serigne Cheikh Ngounda Fall di soññ mboolem taalibe yi ak waa fédération Xidmatu Lamp Fall, waa kër Serigne Cheikh Ngounda Fall, ndax nag nee na kumte yu njëkk yi bi yoon maanaam du ko yóbbu ca bisu kumte ya, waaye da koy jiital.
ci la nekk.
Kon nag dañ ko waaj bu baax a baax, xam ne kumte yi njëkk yi, kumte yi sa tegu ba si ñetteelu kumte yi, sëñ bi si soññ mboolem mbokki taalibe yi, ko ca nekk liñ sa daan jëf xam nga ko bu baax a baax, ñu jëf si Te mu yokk ni ko sëñ Mamour waxee, ndax nag ku yokkul Yàlla ñu Yàlla musal si wàññi.
yaa wàññi.
Sëñ Saliou, Kon 18 ci weer wi ñu nekk, ci weeru baraxlu wi, yaakaar naa ni ñuy waajal mooy bis bi nga xamante ni daal moom la ñuy fàttaliku sëñ Ibrahima Thioune Samba Naar ca Thiès.
jërëjëf. incha Allah
Ca ku fa ñëw xam naa ni taxañ bii nga taxañ moom sëñ Mamour ni mu ko waxee, lii moom ab avance la si taxañ bi rek.
Xanaa xamoo ne lii rek mat a waxtaan. Gis nga sëñ Saliou, yi ngi fiy dégg yëpp, dama lay wax rek, lu bëri na loo fiy dégg day lu munta ñàkk, waaye Cheikh Ibra day dëgg.
Dëgg la, wallaay sëñ Mamour, wallaay dëgg la.
Lu leer laa lay wax, dama ne bëri na loo fiy dégg day lu munta ñàkk, waaye Cheikh Ibra day dëgg.
Dëgg la, dëgg la sëñ Mamour.
Te fi ne ko gis lii liy dox nii ci yoon wi, nga xam ne Cheikh Ibra mooy dëgg.
Jërëjëf, tubaarkalla, tubaarkalla.
Dëgg la.
Waaw, ndeysaan sëñ Alioune Badara, doole santaat Yàlla bu baax a baax, ndax am na ci loo xamante ne tey bu la ko suñu borom joxee war nga cee sant suñu borom. Cheikh Ibrahima Samba Naar cërub Cheikh Ibra Fall la. Cheikh Ibra Fall cërub Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa cërub Yonent bi. Cër boobee nag bokk na ci li nga xamante ne tey moom lañuy defee taaruf, maanaam acte de reconnaissance, mooy bis boo xamante ne dañ ciy jàng alxuraan, togg ci ay ñam, fàttaliku Cheikh Ibrahima Samba Naar ngir sante ko Cheikh Ibra Fall ak Sëñ Tuubaa ci Tanzilur Rahma. Loolu dafa bokk ci bunt yi nga xamante ni Yàlla dafa ko digal jullit, wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis. Te ñun murit ni ñuy sante du santuk làmmeñ, ñun jëf lañu Sëñ Tuubaa def loo. Waaw, ñun dañuy sant sant loo ko xamante ni day ànd ak rendi ak waxtaanee li nga xamante ni tey moom lañu Yàlla defal ak Yonent bi Sëñ Tuubaa. Kon bis boobu di bis boo xamante ni dañ koo déyal ngir di ci ñaanal Cheikh Ibrahima Samba Naar, ndax am na ay limu kaamil yu takku yoo xamante ni waaj nañ ko ci ba daanaka fi mu toll mi ngi bëgg a àgg ca cappaandaw ga. Am na ci ay limu xasida it yoo xamante ni daanaka it mi ngi ànd àgg ci cappaandaw ga. Te loolu lépp dañ koy def ak i togg ñam ya ak waxtaane ngir fàttaliku Cheikh Ibrahima Samba Naar. Waaye nag loolu sëñ Alioune Badara buñ ci àggee, sëriñ bi joxoon na ma ndigal ci moo sant taalibe yi nga xamante ni tey ñoom ñoo ko jàppale ci liggéey bi ci fii ci Sénégal ak ci fii dul Sénégal. Boo tàmbalee ci bitim réew, mi ngi sant doomam yi fa nekk di Alsaan Cuun ak soxna Fatma Cuun, seen bi mi ngi leen sant bu baax a baax a baax, ak képp koo xamante ni mi ngi féete bitim réew. Nee na bu ñëwee Sénégal gii, tàmbalee Dakar gii ñu nekk, ñoom suñ Fàllu Cuun ak ñoom Modou Kam mi nga xamante ni mooy président daayira aéroport bu AIBD, sëriñ bi mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci taxawaayam ci njaboot gi. Bu ñu demee it waa kër Baye Jibi Cuun yi nga xamante ne ñoo nekk Kër Massar, tàmbale ko soxna Cuun ak ñoom soxna Absa ak soxna Cuun ak soxna Diop, ñoom ñëpp sëriñ bi mi ngi leen sant di leen gërëm ak njaboot ga ñoom ñëpp. Cees gee ñu jógee it bawut kenn, ma ngay sant ña fay yeewoo ñoom ñëpp, njabootu boppam gi, di sant waa kër Baye Alsaan Cuun yi, tàmbale ci Baye Cuun ak it kii nga xamante ne moom lay àndal bi Baye Faalu kër gi di Baye Cuun, Baye Ibrahima Touré mii, sëriñ bi mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di sant it njabootu boppam gi nga xamante ni tey ñoo féete Touba, ñoom Lat, ñoom soxna Madame, soxna Khady, ñoom ñëpp bawul kenn, mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Di sant ñi nga xamante ni tamit ñoom dëgg dëgg ba Cheikh Ibrahima Samba Naar taxawee, ñoom ñoo ñu ànd ak moom, di njabootu Baye Gora Ndiaye, tàmbalee ci sëñ Galas Ndiaye mi nga xamante ni tey moom mooy bopp ba, taxaw taxawaay boo xamante ni yokku na dëgg dëgg li nga xamante ni tey moom la Baye Gora Ndiaye ànde woon ak Baye Ibrahima Samba Naar. Mboolem loo xamante ni tey sëñ bi soobu na ci, mi ngi ko ànd ak sëñ Mor di ko dëgëral, lépp loo xamante ni day jëmale kër gi kalam ci ay kàddu ak ci jëf, moom sëñ Galas Ndiaye kenn jiitu ko ci. Sëñ bi mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaye nag sëñ Alioune Badara, mën nañoo sant gërëm te duñ sant ñi nga xamante ne tey ñoom lañ bokk liggéey bii di waa Ngaay, sëñ Mamour.
Waa Ngaay.
Waa Ngaay ñoom li ñu boole ak ñoom.
Sëñ Maam Balla Diop ak Mouride.
Waaw góor, xam nga suñ ñoom sëñ Modou Diagne ak ñoom Baye Cheikh Kane ak ñoom sëñ Madiagne, ñoom Baye Jibi Diagne, waaw ñoom ñëpp sëñ ñoom Xaarim si sëñ Xaarim, ñoom ñëpp sëñ bàyyi leen sant ak sëñ Seck. Waaw, ñoom ñëpp sëñ bàyyi leen sant di leen gërëm ci taxawaay bi nga xamante ni am nañ ko ci wetam, ndax moom amul lenn lu may liggéeyal Cheikh Fall ak Sëñ Tuubaa ci buntu Cheikh Ibrahima Samba Naar. Te ku ne xam na li nga xamante ni Waaw, wallaay wallaay.
ay murid lañ de. Baye Cheikh Ndiaye daa bay daan wax naan maanaam ku ne ci kaw suuf di dund mën nga maa bañ a xam, waaye ku faatu ba am ñetti fan ci bàmmeel di nga xam ne taxoon Cheikh Ibra bàyyi ma Ngaay. Waaye Ngaay ay murid lañ de.
Ah, Ngaay sama dëkk la di sëñ maa la wax li, maa ngi siyaar bu baax waa kër maam Ibrahima Ndim gépp, waa kër maam Sidi Ndim gépp ñu ngi leen di siyaar, waa kër sëñ Baye maam Mocam Baye Fall gépp, sama Baye Mocam Baye Fall sax laay wax.
Ah di
Waaye
maa ngi leen di siyaar bu baax. Man falaa soxi ko.
Waaye sëñ
ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax waa Ngaay.
Sëñ bi it mi ngi sant bu baax a baax ki nga xamante ne tey waajuram bu góor lan dara jàlle bis di Mbaye Mor Thiam Gëléem, taawam bi nga xamante ne tey moo fi nekk di jigéen di soxna Madda Thiam, taxaw taxawaayu góor ci biir kër gi sëñ Mamour. Soxna Madda moomu bi mu xamee ni waajuram wóllëre ak sëñ bi Samba Naar la yónni ab sëtam ni ko fu njabootu Baye Guy Samba Naar nekk na nga ko wër ba ne fii la. Bi mu ñëwee ba sëtam bi ñëw ci la ne suñu maam moo ñu yónni, nee daa bëggoon ak wóllërante ak xalifa bi ngir dundal kóllëre gi nga xam doxoon na waajuram mu góor ak sëñ bi Samba Naar. Loolu nag ba léegi mi ngi koy dox. Sëñ bi nag xam gum xam ni ki yitoo na lu baax moo waral sëñ bi dara jaale bis bi Baye Mor Thiam Gëllem.
Incha Allah.
Kon njabootam sëriñ bi ñoom mi ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaan Yàlla bu baax a baax.
Na ngeen xam ne fas yéene ñu fa teew ànd kaax yéen.
Incha Allah.
Ngeen koo bëggee bu soobee Yàlla, comme ni ñu ko àndee ak yéen si tàmbali beeg ba boobaak léegi rek. Di santaat bu baax a baax sëñ Saliou, wax dëgg Yàlla. Di ziar mbokk yi doon teewlu yëpp, sëñ Mamour. Sëñ Cheikh Ngounda Gueye mu ngi yëgluwaat ndeysaan, nu ngi koy ziar bu baax a baax moom. Moom namm nañ ko nag, xam naa ni jotaayu koor yi moom mënut a ñàkk moom, faaw dana ñëw incha Allah. Waaw, sëñ Maam Cheikh, sëñ Maam Cheikh Voilà, moom
ak waa marché Gueule Tapée yëpp.
sëñ Sëñ Aline, maa ngi fàttali waa Touba it nag, ndongo daara yi nga xam te ñoo fi nekk te sama benn rak jiite leen di Baye Galaay Cuun, ñoom sëñ soirée, ñoom ñëpp it sëriñ bi mi ngi leen sant leen gërëm.
Alhamdulilah.
Ndax ñoom it bi waa Ngaay ñëwee dañoo ànd ak ñoom it ñoom ci liggéey ba bi ñuy jébale si caabi yi.
Loolu rek am solo.
Ñoom it sëñ baa ngi leen sant di leen gërëm.
Sëriñ Abdourahmane Ndoye menn caméraman ndeysaan, ñu ngi koy ziar bu baax Touba TV ndeysaan, di sunu wëllëre, di jàmbaar lool. Sëñ Modou Ngom ca port, moom it di jàmbaar lool wax dëgg Yàlla, Modou Ngom transitaire, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Lamine aaj mu ngi, ñu ngi koy ziar bu wóor wax dëgg Yàlla. Di ziar sëñ Mbayka moom it ca Fatick, fàttewuñ ko benn bo yoon. Waaye sëñ Mamour, laataa ma lay jox ñu ngay tàggoo, ñu bokk ziar bu baax a baax le maire Thierno Diagne, ca maire Sindia ndeysaan, ak soxna sën Wàdd soxnaam nga xamante ni sëñ Thierno Diagne waaye juróom wu jigéen dafay bawoo bu ñu nee suba la Kazu Rajab. Te xam nga ne waaye juróom wu jigéen ñu ngi ko tuddee soxna Awa Bousso. Ko moom de wax dëgg Yàlla sëñ Fallou fekk si na ko wër a wër. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax waaye juróom woowu. Soxna sën tamit waaye juróom wu góor bàyyi koo fi, kon ñu ngi leen koy ziar bu baax. Tey ziar bu baax sëñ Modou Diagne. Waaw, yokk seen leer.
Ay murid lañ.
Ay murid lañ. Si magam sëñ Modou Diagne it ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg Yàlla. Soxna maam Faati Gueye aussi caatu lamb, doon ki nga xamante ni fidèle auditrice téléspectatrice su Lamp Fall la. Ndeysaan, moom bokk si liggéey bi ca ndorteel la. Moom it waaye juróom wu wàññi bàyyee ko fi, ñu ngi ko koy ziar bu baax a baax ak mbooleem njaboot gi. Ñu ngi koy masawu bu baax a baax wax dëgg Yàlla. Ñooñu daal sëñ Mamour laa bëggoon
waa kër sëñ Mor Dieng Njar. Ñoom tamit bis bi ñu ngi leen koy fàttali. Waaw, Baye Mor Talla Thioune ngi leen koy fàttali. Waa kër sëñ Mor Dia Njar, sëñ Mor Dia Njar ak Baye Ibrahima Samba Naar la woon.
Dëgg la.
Waa kay ñu ngi leen ci ziar bu baax. Ah, mu ngo, waaw, mu ngo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon benn la.
Waaw, El Hadj Papa Dieng ci HLM 5 it ñu ngi koy ziar bu baax. Waaye nag sama mag Aziz Diop. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg Yàlla, moom ak soxna Kiné ak xale yëpp rek ñu ngi leen di ziar. Waaye di de beral ziar nag sëñ Mamour, Serigne Bassirou Kébé, di taawu Alaaji Njuga Kébé, di xalifaam fi mu ne nii. Di ko ziar bu baax a baax a baax, moom njabootu Alaaji Njuga Kébé gépp.
Sëñ Moustapha Kébé.
Sëñ Moustapha Kébé, ñoom soxna Moomi, ñoom sëñ Baalo, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax wax dëgg Yàlla. Alaaji Bassirou Kébé moom maanaam ku sëriñ bi rek lay dund. Waaw, jamono ji njort na ni mu ngi ñuy bàyyi xel si jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak mbooleem njaboot gi rek wax dëgg Yàlla.
Njabootam gi yëpp ay Baay Faal lañ.
Di bëgg sëñ Mamour, kon boo kiiwee rek.
Tubarkalla,
xanaa tàggoo bu ko defee sëñ bi tëjal ñu si xasida yi, sëñ Saliou.
Di santaat bu baax sëñ Aline Badara. Mbokk yi nekk Thiès yëpp ñu ngi ñuy topp, suñu waa kër Baye Papa Ndaw, moom waa kër sunu maam Ousmane Ndaw, ñu ngi leen di ziar bu baax. Sunu Baye Papa Ndaw, sunu Baye Talla, ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Ñaan sama borom defal leen tawfeex bu baax a baax, Baye Talla Mbow ak mboolem njaboot gi yëpp. Di ziar waa kër Cheikh Babacar Lo itam, nga xam ne ñoom it ñoo suñu cun sama naan bokk dëkk Thiès. Ziar ni ñu ko waxee léegi waa kër Baye Maam Seck Sersan moom itam, waa kër Maam Talla Mbay, ñoom ñëpp, waa kër Sëñ Ablaye Yaxin ko mel soxna Say Bata am, ñoom ñëpp daal ñu ngi diwoo ci bis bi. Ndax bis bi moom bisu sëñ Thioune Samba Naar, waaye bisu Cheikh Ibra Fall la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, Baye Mor Talla Thioune daal mi ngi woo ñëpp ah.
Ma ne mi ngi sant bu baax rakkam yi nga xam te ne ñoo nekk ci ginnaaw. Tàmbale suñu góor a Thioune ak it rakkam yi jigéen yi nga xam te ne ñoom it kenn demul ñu des. Sama bàjjen Daba, sama bàjjen Khady Cissé, sama bàjjen Sukay, sama bàjjen Ndiaye, ñoom Baas Thioune sa xarit.
Waaw, sama xarit, sama xaritu bopp.
Maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm ak soxna yi ci kër gi ñoom ñëpp.
Tey ñaanal nag sunu baay moom waxtaala Cuun, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér.
Jàmbaar dëgg ñoom.
Sëñ Mamour, fi ñu tàmbalee la ñuy tëjee rek, bu ko defee sëñ Saliou Bam Chessine mi yëkkatil ñu xasida. Mbokk yi nga àndal yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax nag wax dëgg Yàlla.
Nga ànd ak sëñ Assane Diop.
Sëñ Assane, waaw.
Ak sëñ Xaadim Mbeng Baye Fall. Moom tabaarkalla Baye Fall ak Baye Ibrahima Touré mi nga xam te ni moom
mooy ni leen gisee si image yi ndeysaan.
Waaw,
sëñ Mamour, sëñ Modou Badiane. Moom kat lii mu def moom.
Sëñ Modou de moom
xam naa ni moom nu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Maanaam turki njaareem yi, man de turki bi moom daa yem si man képp rek tubaarkàlla, ndekete man moom waruma sol lu dul turki de.
Waaw, ankay turki
waaye nag sëñ Mamour, yow sa bos a dàq foofu.
Sëñ Xaadim Touré Sëñ Xaadim Touré jëwri na Maroc.
sol mu rafet, macha Allah.
Ndeysaan,
ñu ngi koy ziar.
Waaw, mu ngi yëglu, ndeysaan, ñu ngi koy ziar bu baax.
Kon daal na ngeen xam ne tey ñi ñu mel nii, sëñ Modou Ngom, sëñ Modou Badiane.
Waaw.
Sëñ Modou Badiane bu sëñ doom yi bàyyi kii Modou.
Baye Madické Badiane.
Baye Madické Badiane.
Mu tudd ko sëñ Modou Aminta Fall.
Waaw, moo ñu defal lii. Nga xamante ni mu ngi nekk, maanaam kii wu tayra mu ngi tudd Daaru Bayre Fall Couture. Nekk ca Yëmbal Sud. Numéro de téléphone am di 77 640 93 10, 76 306 58 73. Képp ku bëgg loxo bi set na lool Waaw, kon nag ci koor gii ñu ñëw moom, ku ci bëgg, xam naa ni boo demee si sëñ Modou Badiane, Daaru Bayre Fall Couture ca Yeumbeul Sud, da nga am lu mel nii.
Bëri na ñu koy defal ci kër Cheikh, bëri na ñu koy defal ci kër Cheikh Ibrahima.
Wax dëgg Yàlla, lii de jekk na lool, macha Allah.
Momar cameraman bi nee ñu jox ko numéro bi.
Waaw, maa la wax li moom faaw mu ñëw la si.
Turki Njaareem.
Waaw, waaye nag xam naa bu gàtt lañ koy defal, ndax moom daa cëkk lool. Waa kañ kon wa axiru daawaana ne alhamdulillahi rabbil alamin. Jaajëfal ko bu baax moom sëñ Momar Diagne jaay si caméra yi, jaajëfal bu baax Dame Thioune si wàllu réalisation bi, àndoon ak Pape Ousmane Diop, suñu mbokkum Baye Fall, ñu ngi koy ziar bu baax si wàllu son bi. Kon sëñ Saliou, dag ñuy tëjal jotaay bi ci waaw. Aline Badara. Sëñ Ibrahima, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Jotaay bi.
Wax nga dëgg.
Mi ngi leen di siyaare bu baax.
Ndeysaan.
Di yëg leen ndogom yi muy def le 8 avril, incha Allah, ca Thiès, di ko yóbbul sëriñ bi. Di siyaare mboolem mbokki taalibe bi yëpp, waa Thiès ba woon kenn, waa juri ñu ngi siyaare ñëpp woon kenn, di ñaan ñëpp am jàmm, barke xasaay yi. Fa innahu jalla ala zaka qadir wa bi ijabatin du'a daahin jadir. Xaatabtu bi shukri wa shamaai إذ بك عني قد نفى عناي. يا من سؤال غيري عندي دلال، إذ كنت لي بكرم يا ذا الجلال. يا الله يا خريب يا مجيب، صل على الذي به تجيب. سيدنا ذي المعجزات بالسلام، بالآل والصحب المزهزه سلام. وكن لي دار وكن معي وكن لي سائقا فوق مرامي بكن، واجعل بجاهي حياتي صافية لك بي مع الأجور ضافية، واجعل بجاهي حياتي سافية لك بي مع الأجور ضافية. Yàlla buur Yàlla dolli say maqaama te yàggal fi Sëriñ Mortala Cuun, sa xalifa bi am na jaaraama. Barke Borom Tuubaa.